Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew te duñu seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tuddee Alkitab, ngeen koy am yooru rajo mu jot ci waxtu wi. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk al imam al oustaz al muxaddam oustaz Alioune Mbaye, seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci nabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alassane Thioune mi nekk ci xarale wi, jaajëfal Cheikh Omar mi nekk ci caméra yi, ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum. 9h ma jot ba teg simili 15 suma saan jot, dañu daal toog ci jotaay bi fas ko yéene tàmbaleeg yéen ba midi moins quart. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëriñ Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoon teg way déglu yeeg way seetaan yi.
Baarakallahu, jërëjëf. Fay la nuyu, nuyu la bu ñaalab nuyoo, nuyu waa biir réew mi waa bitim réew mi, beral nuyoo nag sëñ Mbàkke si la sama cousin bi, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk ci jàmm ak sago.
Xaji Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la siyaare ci àjjuma ji, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp nag, di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg.
Ne leen tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Baarakallahu fiika wa fi malik wa fi ahlika wa fi jiraanika.
Alhamdulillah.
Tabaarakallah sëñ Mbàkke, yaakaar naa nuyoo bi jaar na fi daan jaar.
Masha Allah. Wallaay ndeysaan.
Sax tudd nga jën de.
Jën ndeysaan.
Jën.
Waaw.
Waaw, jën léeg-léeg mu raar lool.
Li yàlla sàkk moo ci gën a yéeme ci ñam.
Moom jën.
Kero ba Xadir di seeti Moussa di seeti sëriñ ba ko doon jàngal, yóbbul yàpp ganaar
Waaw. Déedéet.
di yàqu ci yoon bi, yóbbul yàpp xar di xëbb,
Nu mu yóbbu?
yàpp jën la yóbbu.
Jën la yóbbu.
Jën.
Tey jën.
Jën bu nëbee baax na, ndax bu nëbee ñu gecc ko, ñu keccax ko,
Géej la doon géej. Waaw.
bu woowee ñu xar ko gejj ko. Maanaam jën moom duñ ko sànni. Moo tax ba muy dem mu wut aw jën ñu firiir ko yore ko.
Di ca ñam rek ba kay ñu gis.
Waaw, ba na jën wa dekkee fam dekkee. Li muy tekki mooy jën moom leneen la.
Sëñ Mbàkke, yow jën bëgg nga ko lool. Yaakaar naa foo am na solo da.
Waaw, jën. Jën de moom tubaarkàlla Oustaz, mais jënu Moussa wi aw jën la woon wala lan la Oustaz?
Aw jën ah.
Déet, comme dañ ciy lekk ba mu yàgg mu dekki, man dekki geema ci jaaxal, xam nga loolu jën aadoo woo ko woon a def.
Waaw, ah waaw, c'est-à-dire boo ko doon indi ci xelum nit mooy rek jën du yàqu. Boo koy indi ci xelum nag mu'jiza mooy jën wa dafa dekki, bëgg leen a wan fa góor ga nekk. Jotuñ caa lekk nag.
Seet.
Ah, jotuñoo kii ci jën
Déedéet, jotuñ caa lekk. Defaroon nañ ko daal ba nga xam ne lekk ci des.
Ok.
Dongo ba nag da koo fàtte fañ yendu.
Bàyyi ko fa.
Waaw, ñu dem ba mu yàgg mu ne ko aatinaa xadaana laqad laqinaa min safarina haada nasaba. Ko sonn nañu, xiif nañu.
Waaw kañ.
Léegi indil añ bi ñu préparé woon. Mu ne ko woy rey ma, Kayaar laa ko wacc te Ndar lañ jëm.
Ndeysaan. Est-ce que
Kayar.
Mu ne ko Kayaar laa ko wacc.
ndeysaan.
Wa ma ansaanihu illa shaytaan.
Ndeysaan.
Seet
Wallaay.
Seytaan yi moo ma ko fàtteloo.
Ndeysaan.
Man sax jën wa daa am lu mu def, mooy dafa dekki ne tege ca ndox ma di dem may koy gis. Mu ne ko nag loolu lañ doon wër,
seet.
nañ delluwaat kon ba Kayaar.
Est-ce que
Te kat waxoon ne daa sonn, ñu dellusiwaat ba Kayaar.
Waaw.
Fa jën wa dekkee nag foofa ca Kayaar, ñu ñëw fekk fa Xadir mu toog. Donc jën leneen la,
Masha Allah.
Jën leneen la.
te nun la baax ciw yaram. Jën wu nekk am na lu muy def ciw yaram.
Ndeysaan ndeysaan.
Buñ ko fiiree am na lu muy def.
Waaw.
Façon fiiree nag, xam naa bindu Cheikh Seck peut-être mi ngi may dégg. Dégg nga, buñ ko baxalee am na lu muy def, buñ ko saafee am na lu muy def, buñ
Ndeysaan.
Ndeysaan.
ko toggee tëmbal ko am na lu muy def.
Cey. Mais Oustaz, jën moom daa bokk ci yi tàmbalee jafe Sénégal.
Est-ce que
Nga xam ne léegi fi mu ne xeeti jën yi nga xam ne moom lañ lay wax ay coof ak ay dooraat ak yooyu noonu, boo ci laal rek daanaka moo ganaar a tolloo njëkk wala xaw tuuti kon loo ci yokk amu bëy.
Wallaay ndeysaan.
Loolu moom sëñ bi moom it kiimaan la di.
Waaw, jën de sëñ Mbàkke, réew mu ne suñ borom daf laa wutal jën yoo xam ne du jeex. Waaw, nit ñi mën caa tedd, mën caa terale. Soo ko jaayee nag, soo ko jaayee ci nga tàmbali am problème. Mooy jën cim réew moom daa war nun ko war bàyyi noonu rek, ñuy seppi nun di lekk, mool yi toog am luñ liggéeyee. Bu dee tool nu bàyyi ko noonu, ndax dafa am ay yëf yoo xam ne suñu borom naf ne domaine national la, yéen ñëpp a ko bokk.
Ndeysaan.
Mais aussi kon su ma la déggee bu baax, comme ni nga jàngate jën ni boo ko jaayee rek ci commencé am problème.
Ndeysaan.
Yonent yàlla Yuusuf bi muy xeetali waa Égypte, ba mu leen wax ne bu ngeen góobatee rek bàyyi leen dugub ji ngóot wa.
Ndeysaan.
Kon ndekete ñun tam bu doon dañuy wut lu ñu lekk rek kon du ñu am problème.
Waaw, xam nga wàllu économie
Waaw.
dafa yéeme lool, amul nationalité. Da nga koy jox li nga koy jox, mu jox la li nga yeyoo, waaye moom amul nationalité. Li nga junj noonu keroog ba Yusuf ñëwee ca dëkk ba ca géntam ga, ne leen 7 at a ngi nii moom nawet day baax, waaye 7 at yi cay tege nag dara du fi ñor. Lu ciy pexe? Mu ne man de am naa ci pexe,
Allahu akbar.
mooy lu ngeen bay indil leen ma ko, ma denc ko. Foo koy denc? Mu ne damaa bëgg ngeen tabaxal ma juróom-ñaari sàq.
Chambre froide, waaw, mooy ko.
Waaw, juróom-ñaari sàq. Gis nga joxoñ yooyu Sëñ Mbàkke, ci wàllu économie leneen la. Gis nga ñuy napp jën te amuñ fuñ ko denc, ñuy bay te amuñ fuñ ko denc. Loolu suuratu Yusuf dafa mokkut, mais su mokkoon nit day bay loo xam ne moom mënu koo lekk, nit napp jën yoo xam ne mënu koo lekk, nu muy def? Chambre froide yooyu mu dem denc ko fa, mu defal ci nag juróom-ñaar yu mag, ne nit ñi képp ko bay na ñëw jaayu na ko ci njëg sàngam, bu jafee daañ la ko jaay ci njëg sàngam, ñi amul njëg daañ leen may, ñi amul njëg daañ leen may.
Allahu akbar. Tey Seydina Yusuf.
Ah waaw, moo tax bi mu waxee yooyu buur bi def ne indil leen ma ko astaxlisu li nafsi, ku mel ni war na ci kaso,
Doo pop pop. Seet tet. Kaso du palaasam.
kii du kaso du place am,
Allahu akbar. Ke.
kii kaso du place am, te ku ko toppatoo da nga xam ne kaso du place am.
Waaw, ndax daa am ay idée.
Wallaay wallaay.
Très bien, daa am ay idée. Moom la doon wax naan rabbi qad aataytani minal mulki wa allamtani min ta'wil ahadis. Idée yaa ngoog, concept yi ci penc bi li ma ci xam bari na, ñu ne ko ay ci nun tam fii su fekkoon nun Yusufa def nag mooy di bay tey sax sakkanal, di bay tey yaxanal rek, tabarkàlla.
Wallaay ila yaa ngoog. Allahu akbar. Dëgg la.
Am penc imaam Ali radiyallahu ta'ala anhu daf daan wax ne li feeg ñeexuñu baykat ya réew ma doxagul,
Dëgg la, masha Allah.
Allahu akbar.
li feeg baykat a ngi ñeetaane réew ma doxagul.
Seet. Allahu akbar. Wala wax nga dëgg si ma sa xalaat dafa mel ne oustaz ni mu duggee nii sax dafa ma inspiré, parce que dama xalaatoon ñu waxtaan tey ci wàllu nature bi nga xamante ne nit ak wér-gu-yaramam, nit ak yi menace wér-gu-yaramam, nga xam ne ni daanaka bari na yooyu dund te mënoo ca ñàkk dund te dafay menace toujours sa wér-gu-yaram.
Ndeysaan
Boo xoolee léegi hôpital yi fees na, médecine dox na, nga xam ne léegi bis bu nekk ak feebar yay génn. Suñu diggante ak nature bi dafa ravitaayatul nit ñi wala nit ñi ñoo jariñootul nature bi, lu xew?
ndeysaan ndeysaan, coy sa laaj bi kay te am solo.
Ndeysaan.
Boo toppee dunduk alayhi salaatu wasalaam bi mu gàddaayee jóge Màkka ñëw Madina, weer yi njëkkaam, semaine yi njëkkaam, mën nga ne tuuti kon nga ne saaba yëpp a feebar,
Waaw, ndeysaan, waaw,
benn xeetu siburu, parce que climat bi nekkoon Màkka ak bi nekk Madina dafa am changement.
ndeysaan.
Ñu ñëw feebar ba Abdullah ibn Rawaha doon ci def xasida ci seen siburu yooyu.
Ndeysaan, allahu akbar. Walaay ndeysaan.
Ah léegi loolu lim lay jox mooy li nga wax nii, mooy nit fi ko yàlla sëpp daf koy coordonné yam fa def ci garab, yam fa def ci ngelaw, yam fa def ci environnement.
Seet.
Nit ku ne nag boo jógee ci foofu dem ci feneen ba bu ñu lay adopté, loolu moo lay jox changement de clim ki nan
Climat.
Climat.
de climat.
Ok, kon soo doxee ci dem feneen bala la nature bi di adopté.
Waaw,
Il faut sa yaram am lu mu kii.
Il faut sa yaram am lu mu yëg. Xaw a feebar, xaw a nangam, xaw a sonn, xaw a jaaxle. Boo fa toggee tut nag ñoom ñu daal lay ñu coordonné la. Garab ya nga nekkoon ca cil ma xambaakol paas la garab ya nga nekk ca càlle.
Waaw. Ñu épousé la c'est yow, mais Mbacke laajal ma ko fu mu jàngee médecine.
Ndeysaan.
Macha allah, macha allah.
Waaw, parce que gis nga sunu borom leneen la.
Kenn du mooma jàlla jëlalu waa saw.
Sunu borom, non, sunu borom leneen la.
Ndeysaan.
Moo tax ki ko xam da koy ragal.
Koo xam ragal.
Ku ko xamul nag
Yaay ñeme.
gisuloo fi ne booy dawal oto xale yi di la kara, dañoo xam luy oto.
Xamuñu oto, waaye boo gisee papam day jàdd na la.
Donc gis nga loolu lu am solo la.
Ndeysaan.
Moo tax fi ne consommer local dañ koy wax nii rek, mais su fekkoon moo dox ñu raw ku nu raw dab ko dab keneen.
Dëgg la, dëgg la.
Côte d'Ivoire gii tey fi nekk nii bi ñu defee seen mbay moomu, Côte d'Ivoire fi ne ngay fekk benn benn baykat mu mën a wàññi léegi-léegi 33 millions fi nga toog.
Mooy cacao bi.
Léegi nun fii ab baykat demal rek nga laaj ko 500 000,
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
muy la 500 000 mu koy jële
Fu ma koy jëlee?
Ndeysaan.
wala musuma koo ŋàbb.
Waaye ndeysaan.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Est-ce que
Moom daa mel ne ñuy napp sax ñoo leen tane.
Ah,
napp get xaw naa kii ne mbay mi léegi.
Waaw, soogi ñaagaan na, waaye mu daa mel ne moo tane.
xaw naa tabarkala. Donc gis nga loolu la sunu borom def ci penc mi. Nature bi nag dañ cee bokk, bokk ko xar yeeg nag yeeg bëy yeeg gëléem yi, waaye bokk kook ndox mi, bokk kook ngelaw li, ba noppi bokk kook garab yi.
Ndeysaan. Tarkal.
Sunu doxalee lépp rek sunu dund gi day neex.
Lu nañu jox ko àqam.
Moo tax Ali Haydara boo ko déggee muy wax ni mu fonkee nature bi, da koo jàng,
Ndeysaan.
da koo jàng.
Est-ce que
Nga xam ne lu muy wax rek sóoraale ko ci.
est-ce que
Loolu kon Oustaz Alioune mooy tey li ñuy wax naan nañu jëmbataat garab yeeg na àll bi vert ak nangam ak ki nangam.
ndeysaan.
Loolu buñ ko waxee baax na, waaye buñ ko jëfee ci la gën a baaxe.
Barakallah.
Wa shukran.
Bàgg.
Macha allah, am na solo de ñaar yi ñu tudd yëpp oustaz, nga xam ne daa mel ni dañ ñoo séq muy géej gi ak jéeri ji.
Waaw.
Te ñun bu ñu seetloo géej gi, ñu joxoñ ne géej gi demeetul nam demee woon, lam daan génnee génneetu ko.
Ndeysaan,
Mbay mi itam ñu ne demeetul nam demee woon, lam daan génnee génneetu ko.
ndeysaan.
Xam naa oustaz ñaar yooyu ànd ba noppi dundug nit ki bëgg a neex moom dana jafe lool.
Waaw, zahara al fasaadu
Fil barri
Fil barri fil
fil barri
wal baxri
bahri.
wal bahr, luñ ci teg.
bi ma kasabat aydi naas.
Gis nga loolu sunu borom joxoñ nañu fi ne yàq ngeen jéeri ji,
Yàq ngeen ko.
yàq ngeen ko, te ci yàq géej gi ngeen jëm. Te nag mu ne leen man nag defuma ko, kaccet ma ci.
Ah.
Waaw, mu ne bi maa kasabat ay dinaas, kaccet ma ci, man moom defuma ko.
Ay dinaas.
Est-ce que
Kon oustaz, pollution yi ñun, pollution yi saxaar yi, oto yeeg.
Leen yàlla nee na leen du ci moom.
Ñu no
Ñu waaw góor,
ndeysaan.
c'est
waaw góor. Xam nga fi ne sunu réew yi ngay romb foofu mbalit ma fa nekk, mbalit mi boo fa rombee boo ne ko furuux, loolu nga ci xëcc lu gàtt gàtt am na lu muy def ci yow.
la ilaha illa.
Boo rombee meneen ne furuux, ndax noyyi ñaar rek la, génne ak dugal.
Ak dugal.
Bi ngay génne bu baaxut la, bi ngay dugal moo war a baax. Boo génnee bu baaxut dugal bu baaxut, àdduna tukki na.
Dëgg la, dëgg la. Est-ce que wallaay wallaay wax nga dëgg oustaz, wax nga dëgg.
Am de. Waaw,
Xam nga garab li ngay wax nii te di ko delloo ci garab dafa am solo. Daa mel ne bu njëkk man daan naa gis campagne buy xiirtal nit ñi ci bëgg garab, nga xam ne kenn ku nekk da nga jëmbat garab, nit ñi di suuxat, nit ñi di nangam.
waaw.
Mais day mel ne léegi dañoo xam naa gën nañoo yeewu ci njàng ba noppi di gën di sori li ñu amal njariñ. Nga xam ne ñaare da ngay gis bu ñu defar tali, nga gis ñu daaneel garab yu baree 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 bari, te doo gisaat programme mu jëmbataat ay garab wala ñu sensibiliser nit ñi pour ñu jëmbat garab.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Te nga wax ne garab dafa am njariñ, nga ñëw ci kër goo xam ne lépp dañ koy karole bam ne rap, waaye doo gis mukk ay garab yoo xam ne bàyyi nañ place fu ñu jëmbat garab, te garab ya fa nekkoon ba nga jëndee terrain bi da nga andi ak garab ab oto daaneel yëpp.
ndeysaan, ndeysaan.
Loolu itam daa mel ne gënut.
Waaw, bu dee ñi xam ñooñu dañuy wut ab potu fleur bu mag def ci fleur bu naturel. Bu dee ñi xam dañ ciy def fleur bu naturel. Bu dee ñi xamul nag fleur artificielle lañ cay def.
Kaw si.
Waaw.
Très bien.
Waaw, te place po maanaam kawsu bi bu naturel mën na faa nekk, ndax fëlal fëlal la rek.
Waaw,
Oustaz, bi ma jëkkee gis artificiel yooyu ngay wax noonu, benn kër bu ma demoon, Taabal ñu teg ci ay banaana yooyu ak yooyu pomme yooyu.
waaw.
Ma defee Ma defee ne pomme kii la, pomme yii la rek.
Nga jël benn rek xam.
Ma mooy ci xëcc xëcc dara ñëwul.
Ndeysaan.
Waaye ko was ma Aliou Ndiaye ko ma ne ni ma du banaana de. Xam nga yooyu mooy nax ndaw, nax sa bopp. Parce que yooyu boo jël pont boo kawsu la nga tekk fi, du màgg, du la amal ker.
Waaw, parce que kooku moom mooy na place bi rafet. Waaye xamul ne dafa am ab dëkkandoo bu doon wax garab.
Garab, waaw.
Dëkkandoo bi daat lay sori. Bi mu la soree nga am ngeen connexion dafay jafe.
Connexion bi dafa jafe.
Moo tax ñi xam ñoom dañu ñëw indi fleur, pot fleur boo xam ne bii fleur yu naturel la. Wala ay ron wala ay nangam yooyu di ko suuxat, di ko arrosé muy tooy.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bu ko defee mu nekk sa dëkkandoo boo xam ne bii daf lay dimbale ci li ngay noyyi, nga dimbale ko ci li muy noyyi.
Est-ce que waru woon am benn politique boo xam ne xam naa eaux et forêt wala waa environnement nga xam ne danañ dem ba nit ki maanaam ñu sensibiliser ñu ba kenn ku nekk war a amu garab, nga xam ne dañuy naan sénégalais bu ne minimum war naa am genn garab goo xam ne garab gi sa garab la, yaa koy jëmbat di ko toppatoo muy sa garabu bopp.
Aha kay, aha kay. Moo tax soo masaana jóg di taxani, da ngay am autorisation wu sañ ngaa taxan, waaye barab sàngam nga sañ a taxani.
Waaw kay.
Benn ñaaral ba article 3, garab gu tooy sañu ko dagg.
Dëgg la.
Gis nga am na ci réew yi nga xam ne réew moo xam ne boo mbëkkoonu garab lañ lay teg ci sanction, boo reyoon nit duñ la ko teg.
Waaw. Dëgg la.
Allahu akbar.
Ñu ne da ngay ko xëy rek oustaz di gor, moom yoonam nekku ci.
Yoonam nekku ci.
Booy daaneel kenn du la laaj lu tax da ngay gor ba doyul bàyyi.
Ak di pour ak di pour di pour.
Waaw, te loolu da nga daan am autorisation.
Waaw, dëgg la.
Même garab gi ci sa kër sax boo ko bëggee telli da ngay am autorisation. Ko defee eaux et forêts bindal la aw këyit na la sañ nga koo telli ndax sëq gi ëpp na, waaye nag yii nga ca sañ a telli ak yéeg yi.
Ba pare oustaz loolu da daan am waxtu, man maa ngi fàttaliku sama maam da daan am waxtu yoo xam ne bu ñu fa tollee mu ne nañ dagg garab yi, nga xam ne boo ko daggee ci la ci maanaam jebbi gi di gën a gaawaat, ak waxtu woo xam ne kenn du dagg garab.
Waaw, très bien.
Waaye ñun da xam naa daal doy na waar daal ah.
Waaw,
Xam nga nun
Waaw.
laaj na xam-xam de.
dafa am ñu jàng ci tableau yeeg këyit yi, am ñu ko jàng ci aada ak yàgg ci. Ñooñu nag dañ dul waxtaan.
Waaw kay, waaw moo tax it de
Mais sax ba ci wàllu li nga daanaa dégg ngay wax, daanaa dégg ngay wax ci wàllu espace bi tam aussi.
duñ waxtaan.
Xam nga gor du xat. Nee na nga daaw nga wax ni xuloo yu bari ak mer yu bari yëpp ñaari xat mën na ko indi. Mais booy xool aussi ci marché yi, placement yi marché yi daanaka dafa ne tacc. Même ba ci yenn quartier yoo xamante ni nit ni mu tàngee ci jamono ji, am na quartier boo fa taxawee tàngaay wi ngay yëg da ngay yëg ni sa yaram waa ngi lakk. Léegi nag espace bi nga xamante ne dañ ko waroon di bàyyi muy ñëw, loolu tam est-ce que bokk na ci yokk feebar yi?
Waaw, soo demee ci yenn réew yi nga xam ne dañoo jàng wàllu habitat te di ko appliquer, doo fekk mukk juróom-ñetti kër yu taqaloo.
Day am espace.
Doo fekk mukk juróom-ñetti kër yu taqaloo.
Dëgg la, dëgg la.
Non, maximum ñeent ngay fekk ñu taqaloo. Mën naa am nag benn ci suuf, benn ci kaw, benn ci kawaat, waaye ñeent yi dañu taqaloo.
Waaw.
Léegi nag fi mu yem dafay am mbedd mu fa jaar, à droite am mu fa jaar, ci gannaaw am mu fa jaar, ci gauche am mu fa jaar. Du dëgg.
Waaw.
Mu am foo xam ne fi espace la doon, kenn du fa dëkk. Comme neex waaxu bàgg fa toog.
Dëgg la. Te tañ bañ fay tañ ba nga baal ma te espace ba ñu bañ faa gaare oto yu yàqu yi, nga xam ne quartier bi ku am sa oto bu yàqu yóbbu ca espace, maanaam fañ ñëwoon espace la foofa léegi ab kii la, ab dépôt la.
Gis nga loolu day féex. Voilà, ah, ab dépôt du doon parking, mais ab dépôt lay doon.
Bismillah.
Très bien.
Waaw.
Donc yooyu ñun dañ dul def noonu, dañuy wut 18 kër yu taxaloo. Côté bii day am ay kër, côté bi am kër, ñu def ko nag benn loo bu gudd, 18 kër wala 30 kër, lépp ay taqaloo.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag su boobaa taqaloo googu ku ci nekk day li wutal aspakos, ndax ki nga xam ne moo lay jaay kër gi, bu la jaayee lu bari du am xaalis, da lay jaay espace bu tuuti ci 35 wala 40 millions wala 70 millions, pakkus bu tuuti.
Allah laa ilaaha
Léegi yow pakkus bi mënoo ko ñàkk jël.
Dëgg la.
Pakkus bi tam waañ lay am, néeg, salon ak toilette.
Dëgg la.
Du am cour, wala bu amee cour as cour lay doon, cour soo xam si mën na su faa fóote.
Wallaahi. Ndeysaan.
Donc su boobaa yooyu xataa yooyu day xatal nit ñi.
Baa ko fay fóot kër gi yëpp yëg ne yaa ngi fóot.
Tey soo amoon kër gu toll noonu, jékki-jékki noo koy ne jeef ak ñaari xaritam, daane damaa demoon, dañu demoon ngénte, xam naa ma ne naa fi jaar nuyu la.
Wallaay. Hee.
nga am problème, waaw, nga am problème de.
Bu toll ni ñay daa ngeen seetaan ndeysaan góorgóorlu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, yal na ko yàlla yokk wér.
Yàlla yokk wér, dégg naa daa feebar.
Mu daan def ne bu toogee ba mu yàgg mbokk mu jóge ca kaw ga ne jeef ci théâtre bi, mu am problème.
Ndeysaan. Mu am problème, waaw. Te daam ñi jaay joo xam ne xat ga lay na rek mu ne jeex.
Xaw ma théâtre boobu, xaw ma kii, waaye du dellu si waat ko dina am solo.
Ba góor góor.
Donc Oustaz Alioune, xataayu dëkkuwaay yi, xataayu mbedd yi, xataayu dëkk bi day tax nit ñi gaaw a mer. Buñ ci boolee programme nelaw bu soppeeku.
Masha Allah.
Gisoo ni nga daan wax ni Touba bi ko sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma di lotissé, gisal mbedd yi ñu mel, même Mbuur gi noonu la mel.
Ndeysaan.
Soo demee ci dëkk yu mag yi, maanaam lotissement bi de ay mbedd 30 mètres, nga xam ne daanaka foofu xale yi sax mën nañu fay footballé, mbaa ñu fay bëree, mbaa ñu organiser fa leneen loo xamante ne mbaa conférence mbaa jàng, te du leen du déranger nit ñi.
Waaw. Déedéet.
Mais léegi nag da ngay dem ci quartier yoo xamante ne mbedd su tuuti ba balcon yi sax dañu laalante ci kaw balcon yi.
Waaw, dëgg la de.
Mën ngeen taxaw ci balcon bi jox kii paaka, muy jox la paaka, te ci suuf am mbedd la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga loolu tam aussi tam du liggéey boo xamante ne.
Waaw, moom daal, waaw, su ko defee nag loolu ci environnement, loolu ci dëkkuwaay yi, loolu ci jaww ji, loolu ci garab yi, mooy def jeexantal ci dunduk nit ñi. Ku la gën a yaatuy espace rek gën laa am sensu yaatuy xol.
Ndeysaan.
Ku la gën a xati espace gën laa am sensu xati xol.
Dëgg la.
Ku ci nekk ne pokkus pokkus rek. Te sa gone yi fi nekk nii, soo amoon kër goo xam ne gii benn 1000 mètres carrés la, boo xëyee rek xam ne xale yi am nañ dara dara tey. Yaa ngi fàttali ko bi ñu door a dem Daaru ci bu sunu élèves yi dem rek.
Waaw, dëgg la. Wallaay.
Ndeysaan.
Waaw, parce que espace bi dafa yaatu, dañuy daw rek.
Waaw, daw rek. Dañoo jóge Dakar ci appartement yi.
De tere
Càppa.
daw rek, du dëgg.
Ndeysaan, dëgg la,
Donc yooyu dafa am solo ci nit lool. Léegi nag nu nit sàmmee environnement bi rek, nun la ko environnement bi sàmmee lépp am.
dëgg la. Dëgg la, am na solo trop.
Waaw, wa shukran.
Parce que xeex yu bari yeeg xuloo yu bari ma ci kër yi wujj yeeg ay luyaas yi nga xam te ne ñëpp dañ ne tàcc bokk benn toilette wala bokk benn robinet, yooyu yëpp mooy indi mer yu ak more xol yu tàng yi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kon xam naa ne espace daal aussi lu am solo ci dundu doomu aadama
Lu am solo la ci dundu doomu aadama, te sunu borom it nun la nu ko defale.
tam. Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, wa shukran.
Xam naa ci côté bi sëñ Mbacke, maanaam ci wàllu nag santé, ñun importé bi ñuy def di faju ci biti réew, te am na ñu am xam-xam ñoo xamante ne suñu garab yi reen am na lu muy faj, sunguf am na lu muy faj, yooyu yëpp dañ ko daan naan.
Ndeysaan.
Man daan maa ngi fàttaliku gang, dañ daan dem ba ci suufu gang bi, sama yaay ni ma gasal, ñu gas bënn suufu gang bi, ñu teg fa benn siwo mu fanaan fa bët set, ndox moomu dañ ko daan naan di ko jëfandikoo, mu amoon solo lool.
Waaw, xam nga laaj nga la boo am solo, wala dugg yokk nga ci li nga doon wax tey léegi lu am solo, mooy nit fi mu nekk boo ko garab yi adopté, bu sojee day dem ca rat ga rek da ko dama soj, mu ne ko jël fi quelque xob nga baxal ko wala
Allahu akbar. Dëgg la, dëgg la.
wala nga xooj ko.
Ren ngeen koy wax.
Waaw, man daal sama tension bi dafa normalul. Cheikhaw ne la ñëwal jël fi ay xob tuuti baxalal, bu suukar si ëpp nag.
Waaw, ñëwal. Waaw.
Waaw, nga ne man daal sama jabet ak ñoom seen mu sump ne la non non, bul sori,
Est-ce que
Waaw, jël ma.
jël ma
Ndeysaan.
sump
kii ma ci sump di lekk petax du am yooyu
pitax man
petax àll yi,
Waaw, xëti.
ii xëdi
waxuma xëti de, petax àll.
pitax yi àll bi.
Rabbana maa xalaqta haza batila subhanaka.
Est-ce que
Laa ilaaha.
Dégg nga mbuumum saab-saab mii
waaw.
da nga am problème, mu ne la mbuum mi ne la bul dem fenn, ñëwal nga ñëw fàq ci mbuumum saab-saab ma togg.
Ndeysaan. Ci yàlla.
Léegi nag su fekkee yooyu day jóge bitim réew
Ah.
ci lekk geeg yëpp, donc soo feebaree garab yi bitim réew ñoo lay faj, parce que yii fii moom meronte ngeen ba pare. Yii fii meronte ngeen parce que yaa leen xeeb.
Dëgg la. Xam nga nag oustaz dañ koo xaw a def yëfi baadoo la lu ngay wax nii.
Ndeysaan,
Wax di yàlla yooyu moom xam nga ñi ca kaw ga ñoo koy def. Te léegi taax yeeg yi kaw ga yëpp ay taax la. Ñi ca kaw gaat ay taax lañ jàppe seen bopp. Maam togg salaat ak togg lu nit mbatt diw gi di kii, loolu lañ jàppe ak noos, moom lañ jàppe jekku jamono.
àdduna tukki na.
Waaw, te nag yi nga wax nii daa am yum daan àndal. Xam nga yaa ngi wax léegi keccax. Xam nga fi mu ne ab keccax, oh beneen affaire la woon.
Waaw waaw, ceebu keccax.
Léegi sax gis naa fii ci taax yi ceebu ñebbe di fi jar lu baree bari ak ceebu géej. Waaw, bi bu njëkkoon nag dañ ñu koo complexé loo woon. Ba sax boo moytu reer nga koy togg wala
Ndeysaan.
tubaarkàlla boo jëkkuwut jamono togg mbaxalum ñebbe reer.
Xam nga mas naa laa nettali, damaa togg lu laax pour reer,
Waaw. Waaw.
daal di raxasu, am ko sone soxna si jël ndab li yóbbu.
Ndeysaan.
Bañ mu gis reer bi.
Ndeysaan.
Jàpp na ne mu fekk ma yor sama loxo ti mu laax di reer.
Waaw. Ah, nga yor sa loxo. Tiimu laan ak waaw waaw.
Loolu daal moom
Waaw oustaz, xam nga loolu nag, oh loolu nag oustaz daal daa mel ne dañ ko daan kii de.
ah
Pourtant daan nañ ko def nag, waaye léeg-léeg it sax boo seetloo muy rogalaat.
waaw. Tay ba cekkeen dañu tay ba cekkeen tay ba cekkeen.
Léeg-léeg nga def nii. Est-ce que waaw bu baax kay xam naa ko.
Xam nga Thierno Seck douanier dañoo faa am gan goo xam ne ganu tubaab la. Gan gi ñëw ñu indil ko wàjjal ko yàpp mu ne du lekk.
Ndeysaan.
Waaw, ñu indil ko ceeb moom daal yàq yëpp ñëw rek ba mu seenub laax.
Waaw.
Ndeysaan.
Baax na.
Waaw, mu ne nañ ko jegeel bii.
Ndeysaan.
Laax ba.
Waaw, ñu daal di wër dem wuti ko di raxas, mu ne non,
Ndeysaan. Est-ce que
mu ne laax bi ci bool bi nañ ko ci jëlee def ko ci kalbaas. Mooy lan?
Leget.
Mooy leket. Mu ne nañ ko defal ci kalbaas bi.
leget waaw.
Lee.
Dégg nga, daal di ko dugg fële daal di raxasu tubaab bi de. Waaye gis nga suñu mbàkk yi na mu ko doon fase.
Woo ko.
Waaw waaw.
Bu doon tey bañ filmer ko noonu lu jar na lu ne.
Cey cey.
Léeg-léeg mu tibb ko nii fas ko yéenee góox.
Yo pop pop. Oh.
Dégg nga, Thierno Seck nag moo ñëw ne nii faxasu ne ko nii lañ koy defee.
Ah. Thierno jëlal sa wàll bul xam naa xadisi laa ko taajal kon sama jigéen bi waaw.
Wa très bien. Dégg nga, loolu li muy tekki mooy li nga wax sànq, nit ñi dañoo defe ne yooyu moom ko tardé koy def. Te waroon na nga ñëw palais fekk président Macky di ndekkee sixaw ak mburu mu amul dara.
Waaw. Billaahi.
La ilaha illallah.
Mooy mburu yaramu neen.
Mu tey waaw góor. Dégg nga, ministre yi koo ci dem ci këram fekk muy ndekkee yu mel noonu.
Waaw. Oustaz taabul nag, taabul yi ñu teg oh tabarkalla.
Laa ilaaha illallaah.
Mais looloo oustaz, ah ñun ñoo ko def reef nag di ko seen ci télé bi, télé yi di ñu ko won, ñu koy seetaan ci film yi ba suñ doom yi bëgg koo ndékkee.
Moo taxit ñuy
Daara yi sax, xale yi ci internat yi sax boo yóbbu goûter sax loolu lañ lay laaj.
gën di soree fi ñu nekk rek.
Jëndal ma su lan la
Waaw.
Saucisson.
su waaw li am son noonu yooyu noonu
Waaw, saucisson.
Saa mel ma na ko wax man, en tout cas man yu ron yu taxonq rek laa ci xam.
ah yooyu ah
Yu
waaw yu rooy te xonq yooyu noonu yëpp beneen affaire la.
Mais seen émission bi ndekki li, mais Ablaye Wade mënut a ci ñëw te dañu laaj ko muy ndekkee amis loo
Waaw, te ñu laajoon ko ñoom amis xaw ma Xaadim Samb laajoon ko looy ndékkee
Waaw ndeysaan.
looy def.
xam solo.
Waaw, mu wax ay fonde, wax yu bare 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 pour wax leen daal.
Li nga wax nii pour wax la, dañuy xëy ca daara ja defal xale yi fonde.
Waaw.
Nga ba naa ne ba noppi dañ naan temps mi duñ ndékki.
Waaw di xaar mburu.
Waaw, xale yëpp la.
Waaw, temps mi duñ ndékki.
Foo toogee laax kay teg dañ naan dañu da ngay saraxe.
Waaw.
Mais
Mère Sène mi ngi fii ci sunu ginnaaw tuuti.
ndeysaan.
Waaw, mais seen waaw, ndeysaan.
Maa ngi lay nettali kero ba jeeg ba ñëwee di ko leb kilo ceeb te fekk moom lay suusal,
Ndeysaan. Ndeysaan.
mu teggi ko ci indi ba jox ko,
Ndeysaan.
daal di jël xaalis dem jëndi mburu yàq ñeex mi ngoon moom da ba nga doon sóoralee ñeex ma mu jox xale yi ñu tiim ko.
Allahu akbar.
Waaye dañ ko tiim ba noppi ne ko tante wala maam du ñu añ.
Ñëpp
C'est-à-dire comme ceebu jën ñëwut
Dëgg la.
la ilaha
Wallaay moom kay oustaz xam naa juboowaat ak suñ bopp ak yooyu mat na ko lool.
lool.
trop sax.
Waaw xam nga ni nga def nii waxtaan ci tey mën naa doonaat ab fàttali, waaye daa mel ne benn seen la war a doon boo xamante ne ñëpp ko war di jokkalante ba ñu yëg ne li ñuy jëggaani am nañ ko, maanaam am nañ suñu lekk yoo xam ne suñuy palaa la.
Dëgg la.
Xam nga suñu palaa national dañ naan ceebu jën, te ceebu jën léegi doonatul suñ ceebu jën ba woon.
Waaw,
Léegi liñ ciy rax ak liñ ciy yokk day am yu baree bari yoo xam ne moom la ñuy indil.
moom kay fi ne bala ngaa lekk ceeb dangaa dem ci kaw gi.
Dëgg la waaw waaw.
Ceeb naturel la diw
Te ñoom it buñ jéem ko
Man
raak moo tax bu njëkk
log-logal.
suñ ma programme benn conférence ci kaw gi damay xam ne tey danaa añ
moom musaan.
Ndeysaan waaw dëgg la
su saful kaani.
Ndeysaan.
ndeysaan.
Mais sax am na beneen xeetu lekk boo daan wax kii.
Bu ko meer nday mbaay togg.
Mbuum.
Waaw góor.
Mbuum.
Waaw.
Ndeysaan
Mbuumu nduur, xam nga bu ñu musaan démarrer nawet bi, xam nga ba ñax yi saxagul, jur gi commencé loof, nga xam ne sàq mi jeex na, daanaka boobu dañ daan mus rek pour dëgërlu, waaye lekk ba suur daawul am.
Oustaz Alioune, mas ngaa gis ci àll bi lëg gu yooy
Lëg? Déedéet. Yow
ndeysaan.
jaar ju yooy nag, suñeel bu yooy nag, xojox gu yooy nag?
mukk.
Ñoom kay duñ ci yooyante.
Picc benn bu ci yooyu yog gis boobu doo gis.
Lu tax duñ yooy?
Parce que ñoom ci nature bi la ñuy dund di lekk ci ñax yi, affaire yooyu la ñuy lekk. Bu leen kenn laalut danañ gudd fan, daañu am wér gu yaram te duñu yooy.
Dëgg la.
Loolu moo waraloon ci kaw gi nga daan dem ci àll bi fekk ak garab nga dagg ci xob ya ñëw baxal ko ba mu yëg ne baxal nañ ko, nga daal di koy walbati ko nag, segg ko def ci nag Tuuti rënd. Na ma ndaw ko ndaay baal.
Waaw.
Def ci tuuti rënd. Ñetti morceau yi keccax.
Waaw.
Ah, def ci tuuti ñebe ak nangam. Ñu ànd ñoom ñett nag.
Ak su ngerte. Ndeysaan, macha Allah, xam naa ne waaw.
Très bien. Gis nga yooyu ñi daan dund mën naa téye nit lu baree baree bari, rawatina boo demee ci daara yi, dund ci loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ñëwee ci taax yi, caaxaan du la tëral.
Déedéet, wallaay. Te fi mu ne loolu yëpp nag li ko waral mooy ñenn ñu nekk biñ bàyyee li nga xam ne moo jàppandi ci ñoom.
Allah
Xëy na tey ñi ni ci taax yi am na loo xam ne moo jàppandi ci ñoom, waaye tey jii boo demoon ca tool ya gis leen ñebbe ja nekk fa, ñenn ñi man di jamono ji di mboolu, ñenn ñi di pëtëm, di man di togg ci maanaam ci càllal ji.
Waaw.
Yooyu dafa day doon loo xam ne lu jàppandi la, waaye buñ complexé loo nit ki ba nga xam ne day jël ñebbe dem jaay ko jënde ko petit pois, léegi moom ñebbe lay weccandikoo petit pois.
Waaw, Sëriñ Abdou Lahad dafa nekkoon nit koo xam ne c'est extraordinaire.
jëlaay des pop pop pop.
Nee na li nu dal seddut. Ñu ne ko ah, mu ne jaay 6 kilo yi pepp pour jënd liibarub ceeb, ku nit waru ko def te ak yàq lay tekki.
Billaahi, billaahi, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Allahu akbar.
6 kilo yi pepp pour liibaru ceeb,
Wallaahi, wallaahi, kenn mës a gis loolu.
nga gis ku jaay kilo ceeb parce que daa am saf-safal bu mu bëgg a jënd pour def ko ci li muy.
C'est
Allahu akbar.
Donc yooyu en tout cas war nañoo amaat beneen politique boo xam ne bii politique la buy delloo si yooyu.
waaw, kenn xamul lan la, kenn xamul lan la, wallaahi.
Du dëgg, ñum nekk ñañ nekkoon melaat nañ mel. Bu njëkk nit da daan jóge Dakar dem ca kaw ga, buy ñëw liñ ko yóbbaloo mën na ci dund weer ñaari weer.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Léegi booy dem yaa yóbbu,
Dëgg la.
Booy dem yaa yóbbu de, dëgg la de.
booy dem yaa yóbbu de. Waaye bu njëkk da nga daan dem jëli. Man gis naa ci tabaski gi xar mu jóge Dakar dem cël ma xambaakol,
Waaw, waaw. Waa Dakar di maye xar, xar
Ñu tabaski
xar mu jóge Dakar ilaa cël ma xambaakol.
mi jële Dakar yóbbu ko Cilmaxa.
Te li doon yoon mooy xar mu jóge cël ma xambaakol ñëw Dakar.
Waaw, ndax foofa la gétt ya nekk ak tool yaak du dëkkub xar ya foofa la.
Très bien.
waaw.
Mais loolu dafa am lum lay jàngal.
Waaw, moo lay wan ne moo lay wan ne sàggane nañ liñ am, oustaz.
Allahu akbar.
Waaw, la waroon a niñ waroon a dundalee suñu waaw.
Mais waaw, dëgg la. Ma démb rek maa ngi dégg ci seen waxtaan bii ngay tontu question mel noonu ci ki doon sañe pour wax la ne bari na ci yu bari yoo xam ne ni tey day menacer dundu suñu njaboot gi tey bàyyiwuñ ci xel.
Ndeysaan, ndeysaan,
Après 50 ans ca kanam lañ koy xamee. Mooy xeet yi ñuy lekk, xeeti planning familial yi ñuy lekk, xeeti lekk, parce que nit ñi fajootuñu léegi, dañuy calmer rek.
ndeysaan.
Saa wu ne ñuut ñu nga dem ñu këppal la, calmer wu nga ñëwaat.
Waaw, mu doy de waar de. Te fi ne ñi jàng loolu buñ demoon fi ab tableau di la ko wax, da nga naan ñun suñu affaire baax na, waaye lu fa la lépp tabbi dox tabbi géej.
Géej dëgg la
Wallaay, wallaay, ndeysaan,
Waaye buñ la ko tere loolu nii fi nekk nii, nga woo ñun suñu affaire baax na.
waaw.
ndeysaan.
Nga dem ci ministère bi ñu ne la woo nangam nangam. Foo ci dem rek nga dem ca santé ñu wan la yoo xam ne tabarkàlla. Waaye fi ne daal li gën a mën a indi suñu santé ci noonu mooy nu fexe ba liñ am nu di ko lekk. Oustaz Alioune, dañuy dem Màkka dal ci benn hôtel.
Ndeysaan.
Gis nga suñuy añ.
Waaw.
Boo rombee rek ngay xam ne ñun c'est très dangereux li.
Waaw, nga xam ne ñun amuñu culture lekk, maanaam aaru lekk jàngaguñ ko.
Laaxira yoo.
Waaw.
Man su ma ne su ma coppatee li may lekk ba teg ko nii, nit ñi daan kii day fontu
Waaw, waaw.
Waaw, te doo ko jeexal.
jeexal. Parce que bëgguma sama biir bi ma jox ko ca ñam ya lu mu xamut.
Dëgg la, dëgg la, oustaz.
Moo tax it bala ñoo jógee Medina bi ñëpp feebar, bala ñoo jógee Medina.
Sëñ Mbàkke, yàlla xam na ne sama biir bi bëgguma cee dem ci ñam yi jël ci lu ma ci xamut.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Et puis da ngay jël li nga soxla rek, am xelay suur di.
Jeex na.
Seet
Waaye gis koo xam ne palaat bi mu yor fukki mbayeen mën nañ cee añ te du jeex.
wallaay
Mu jël ay nen, man dama daan taxaw naan di tere di teggi nen yi ci palaatu meer yi. Xam nga ñoo fekk nen yu jógee rek nga jël 70 nen teg sa palaat fas ko yéenee añee.
Am nañ ci ko xam ne ki directeur hôtel bi
ndékki
Waaw.
daf doon jooy. Mu ne moom buñ jëloon luñ mën di jël buñ ko lekkee mu jeex amul problème.
Non, dañ koy bàyyi foofu.
waaw, dañ koy bàyyi.
Mais moom problème am mooy jël ko teg ko ci taabal ji bàyyi ko fa dem.
Dëgg la.
Ah, te kenn dootu mën njëriñoo.
Mbokk yi bi leen toxal seen ak déglu, dañuy daal di ne coow rek dem ca cuun mu indil ñu lenn ci yëgle yi. 10 heures jot ñu welaat jataay bi wa shukran. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak Sud FM seen rajo. Alassane jërëjëf ci wàllu xarala wi, waaye Cheikhouna jërëjëf ci wàllu caméra yi. Oustaz Alioune, sëñ Mbàkke lu ci tege?
Jaajëfal la bu baax, jaajëfal sa mbaa sa gars yi ni nga ko waxee léegi rek. Bu ñu mosaan egsi fii nag dañ daal di ñëw ci troisième et dernière partie.
Tubarkàlla.
Jaajëfal bu baax bu wee loolu weet suñu mbokk jaar ci buum gi. Ñi nga xam te ne ñoo doon ñëw, am na ñu takk, am na ñu agsi, waaye loolu lépp ñu ñaanal leen yal na ko def seen téere jëf.
Amin yaa rabbal alamin.
Ndax ci diine rek ngay def doo perte.
Dëgg la.
Am la nga bëgg mbaa nga ñàkk koo am, yàlla fay la.
Boo amee la nga bëgg am nga la nga la doon taxoon jur, boo ko amul tam yàlla fay la jëf ja ak yéene ja.
Dëgg la. Macha allah,
Yal na nu boole fay ñun ñëpp, tabarakallahu,
Yal na yàlla boole kon jërëjëf.
macha allah, am na solo.
alhamdulillah.
Kenn ci sa boor yi, sëñ Mamour Sylla, nee na nga joxal ko oustaz 10 000 ci nuyoo bi mu ko nuyu.
Ndeysaan bi mu ko nuyu léegi xanaa sëñ Mamoor
Comme mooy seen njaati gi joxe na ndigal, nee na.
sëñ Mbacke yow moom la sant.
Déet, woon na yàlla, message bi kay loolu la. Waaw, mu ne ma waxal oustaz Mbaye ne ko mu jox oustaz 10 000.
Waaw, maa ngi toog di xaar de.
Waaw sëñ Mamor, waaw baax na baax
Bu avancé ma jël lu mu joxe ma jël.
Boo avancé mu jël nag dugal ci dara rek.
su kii ma kii waaw baax na baax na dinaa avance waaye Mamor man affaire yi
En tout cas Mamor naa la defal compte rendu.
Waaw, fuñ ci toll rek jeex na tàkk.
Fu ñu ci toll naa la ko wax.
Mamor ñu lay ziar bu baax.
Macha allah.
Kay Moussa Mbacke ki jëkk a jaar tey mooy sunu mbokk mbaax male sunu daam doom baay jële ca Touba.
Ndeysaan.
Léegi rek bi nga jógee Imam Moustapha Niang mi ngi moom di rafetlu kàddu yi di nuyoo di jot nuyoo góor waaw mi ngi baax rek ndeysaan.
Waaw. Ndeysaan. Ana moom mi ngi baax rek. Ndeysaan.
Di nuyu sax sëñ kii nee na xam na ko Baye Daam Taal bi
Baye Dame Tall, ah Imam Moustapha, waaw, parce que moom ñaari fu mu duggee dana nuyu Baye Dame Tall.
waaw Imam Moustapha waaw waaw dina ko waa ndeysaan
Baye Dame Tall dana ko nuyu moom. Waaw, Imam ñi ngi lay nuyu baax ñang Lion.
lay ndeysaan Lion dimu na
Ndeysaan,
Macha allah.
est-ce que Oustaz Baye Dame de ginnaaw nuyoo yi ak mbokk yu baax yi nekk Gambie ak ñi nga xam te ñëpp indi na seen nuyoo wax dëgg yàlla moom dafa mel ni léegi moom daana moomatul boppam ci émission bi moom itam ndax itam mbokk yi ba dañu jaarale seen nuyoo ci moom ndax mooy gën a jàppande. Kon ñun tam ñu fay leen te ubbi leen sunu dënn ak sunu loxo xol yëpp ñu ngi leen koy fayee ndax tam ka la yëg moom mënoo fay loolu yëg ko yow itam yow nga nuyu leen.
jërëjëf.
Waaw ginnaaw ba mu laajee nag imaam mu ni mbooloo ngi nii maanaam jenn jëmm ngi nii ju leb xaalis ci banque di fay léegi nag avant muy laata matal moom mu wàccu liggéey léegi nag nu ay njabootam war a def.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim.
Ndeysaan.
Lislaam day Oustaz Alioune dafa noppi ci yëppam, boole ci ak nite
Ndeysaan.
lu ne rek noppi na ci. Keroog bu mu ne al-yawma akmaltu lakum diinakum, la lépp mat.
Lay ndeysaan dara manqué wul.
Lim tëral ci alxuraan mooy min baadi wasiyatin yuusi biha aw dayna.
You see.
Borom bi nee na balaa kenn miraas li nit bàyyi, na génne ndénkaaneem fayi borom, la ca des la ñuy miraas. Ndénkaan li mooy su fekkee dafa ne man de suma sañoon ba ma génnee àdduna ngeen joxal ma Oustaz Alioune Mbaye 200 millions ci sama alal ji.
Amin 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 sall ce
Mbokk ya gis ne lim bàyyi buñ ca génnee 200 millions dana des yeneen ñaari 200 millions,
ndeysaan.
ñu yëkkati ko jox la kon un tiers, mooy sulusu lim bàyyi.
Un tiers.
Su ko ëppee nag bu leen neexee, ah li kat ëpp na ko, nan waxtaan fa man xaafa min muusin janafan.
Dëgg la.
Bu dee ci bor yi it dañuy fay ay borom ba noppi, moo xam bor yi ca banque ba la ko amee, moo xam ca entreprise la ko amee, moo xam fa mu doon liggéey la ko amee, moo xam ab teg la bokkoon, lu mën di wax dañuy fab loola génn ko ci ba noppi door miraas. Li nga xam ne moom la ñuy def léegi tamit, nga xam ne dañoo bëgg jël ca xaalis yi ki faatu dëjal ko ca. Non
Waaw ah nag du koy jël.
non non non, jëndal ko ci nag, jënd ay ceeb ak jox ci paas ak mukk.
Ah, kon oustaz ci luñ koy dëjale
Xanaa seen alal bopp bu ñu ko mënee.
moom moo tax nit ñi ñëw di moom mi faatu.
Waaw déet, moom taxul nit ñëw, mbokk gee tax nit ñëw.
Léegi mbokk yi ñooy génneewaat xaalis pour dëj.
Waaw kay, bu fekkee dañoo bëgg a dëj, seen poos la ñuy làmb dëj, waaye alal ki faatu moom kenn du jël di ko dëjal.
Léegi yére mi sax dañ koy sol ci bis bi léeg-léeg, ubbi bataam yi sëñ bi
Waaw gis naa la, waaw
Allahu akbar.
nekk ci néegam bi lañ rek.
moom daal bu génnee la ñuy tuddee mu unu tëj is mën na caa génn. Maanaam sang ga bu gaa yi fayoo, sang ga, rob ga, gas ya nangam, yooyu yëpp
Gas gas gas.
Waaw, li jëm ci jëmmam daal, li jëm ci jëmmam lépp.
bu fekkee moom lu jëm ci jëmmam luñ cay fayu rek mën nañ ko fay ci alalam. Waaye nag dëj baag nag waag cem seen yooyu
Waaw, ñun dañoo ci toggaati ceeb lekk rek.
Waaw ma dafa nekk ci saraxal wala kon loolu
mukk
Ah, loolu du sarax oustaz, li ñuy jël ci alalam noonu togg ci nit ñi lekk ak loolu, buñ ko jàppee sarax, est-ce que itam du baax?
de. Waaw non non non, moom daal alalam moom suñ Mbàkke lislaam nee na moom nañ ko tëgg rek,
moo moomatu ko daal.
Mais oustaz, affaire bi xaw nga koo mettil de, affaire dëj yi.
moomatu ko. Dafa metti sax di.
Léegi kon xanaa dëj moo wërta am kon.
Ah En tout cas dëj bu fekkee bëgg naa am ba bëgg am, na gaa yi làmb seen poche.
Waaw.
Waaye alal li ki faatu moom bu kenn laal.
Li ñuy jaalee nag, baal ma mbay, li ñuy
Man damay man
Waaw kay,
jaalee maam jaxal yeeg yooyu xanaa mën nañ cee dëj kon.
déet, buñ bokkoon di bokk ñun ñi rek bay sunu papa faatu, bu ñëwee nit ñëwee jox la 200 ne la sigil ndigaale, yaa ko moom.
Waaw.
Bu joxee ki 20 000 ne ko sigil ndigaale, yow yaa ko moom.
Ah bon,
Kenn ku ne lu ñuy jaalee defal sa poos.
Kenn ku ne luñ la jaale yaa ko moom.
ah man de ni ma koy gisee bokkul ko ni ma mel. Parce que dama gis ne am na ñoo dañuy teg fii njaal mi, dañuy indi rek dajale léeg-léeg Mbàkke mi ñëw jox jox jox.
Foofu de jar naa kii.
Waaw, parce que teg ab layu ñu cay def.
Waaw,
Waaw, bu léegi soit
Mooy njaal ko moom mi kon bi ñëpp bokk.
mooy njaal kuma.
Njaal ko
xaw ma njaal ko ma xaw ma de, waaye daal mbirum njaal moom, képp kuñ ne sigil ndigaale jox la dara, loola yaa ko moom.
kon détails yi ci am ñu naan Oustaz Mbaye de lañ jaalee lépp rek moo ko jël, moom de lañ ko jaalee indiwu ko, moo ko moom, bu ko neexee dem ak moom,
Waaw, parce que ki ñëw ci dëj bi, Oustaz Alioune Mbaye moo tax mu ñëw, ndax li baayam faatu wala li yaayam faatu.
moo ko séq ak moom.
Am na ko xam ne kii moroxu jëla ko séqal, am ko xam ne paati la ko séqal. Ku ci nekk ka tax nga ñëw ci dëj ba.
Kon luñ la jaalee yaa ko moom.
Mais man nañ ma jox, ma dem jox sama magu dëj bi.
Waaw, wala fi ñu ñoom Ablaye Mbaye Peex nee nañ bu dëj xumbee, bu dëj xumbee ñim fi bàyyi la, bu armeel ya nooyee ka
Ñi fi bàyyi. Waaw.
Ki dema dëgg la,
faatoo.
Allahu akbar.
dëgg la.
C'est oustaz, diggante bu complexe ngay wax nii nag, bu doy waar.
Ah waa, ah xam nga nun de, xam nga noonu sunu diina moom da ngay màgg man.
Man de waaye màgg man. Mais am na benn kii si li nga doon wax léegi ci wàllu xaalis bi. Sëñ Mbàkke, léegi bu ñu nee kii, xam nga bor yi muy leb ci banque bi, loolu procédure la.
Waaw waaw
Weeru dañu daggal nangam wala at mu ne nangam nangam.
waaw
Léegi nag kii leb wàcc faatu na, léegi day bu dee somb na mu toll dañu ne lu mu daal di koy fay wala.
waaw. Ah, li mbay bu matee dañu mottali bor bi.
Ah mbaa kon du ñu ndóol, parce que boo lebee man ay
Ay waaye ndaw, kon du ñu ndool lu ci yoonam.
Waaw moom de loolu wallaay wallaay.
Seenu ndool moom ma faat da ko resati.
Mais oustaz am na ñoo xam ne seen dëj ñoo koy dénkaane, mel na ku jënd nagu dëjëm wala koo xam ne moom sax am na sax ñooy commandé li ñu war a togg, nga xam ne ñoom ñoo koy def.
yoonam nekku ci.
Est-ce que kon loolu day dugg ci wasiya bi wala loolu dagan na bu boobaa?
Déedéet, moom comme day dund daan nañ ma defal, nañ ma defal nii, lool ci wasiya la bokk.
Ah bu faatoo mën nañ ko cee dëjal.
Bu faatoo comme wasiya la.
Waaw.
Bu faatoo mën nañu ko saadal bu fekkee yóbbul un tiers li mbay.
Maanaam nañ ma ndax saraxe rek, nañ ma toggal ay sombi, nañ ma toggal ay maafe.
An li fekk génnul sulus bi moom moo xam ak sarami sulus nag
Ndeysaan.
Yàlla moo fonk nit, yàlla moo fonk nit.
ci xam li mu koy doxalee
Tey
Laa ilaa
ba shukran.
tey
yàgg naa loolu mooy laajam bu njëkk. Kon bàyyi daam sa laaj boobu kon am na solo.
dëgg la.
La ca topp mu ni bay diggante ñaari xutba yi, lan la ci waxoon Mbàkke sax?
Waaw, julli maanaam ndax bu imaam xubbaa ba toog, ndax ci diggante boobu nit mën na fee jóg naafila wala déet.
Waaw, léegi foofu imaam bi muy xutba dafay fekk waa ji, kon bu jógee naafila dañ ko koy tere. Bu fekkoon nag daa ñëw ak si te fekk imaam ne ca, su boobaa di def ñaar rakk te woyofal ko. Waaye toog ci jàkk ji bu imaam def xutba ba toog di bëgg defaat bi nga jóg di julli, foofu kenn waru fee julli, dañ koo tere. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Barakallah, am na solo. Jaajëfal ko baax a baax. Sa mbàkk ki topp mooy sa xarit bi Yaat ma Mbooj.
Waaw kay ndeysaan, sama nijaay yat ma maa ngi koy nuyu bu baax a baax lu sax di ko jaalewaat mbokkam moomu di yeesal njaal mi.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Bi mu tàmbalee nuyoo rek suñu yaram yëpp daw.
Waaw, dëgg la.
Amar Penda bi lay ndeysaan.
Waaw.
Ba dem ba di ko bëgg a tudd.
Wallaay oustaz, loolu dafa daw yaram lool oustaz, yàlla
Ndeysaan.
Waaw, yal na yàlla yërëm.
xam na ko. Àdduna daal mooy àdduna rek.
Mu nekk suñu xar ñu ñëpp te gisante wuñu
Dëgg la.
Ndeysaan.
ni suñu digganteeg buru.
Ndeysaan
Boro, waaw
Waaw,
ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
boro, dëgg la, dëgg la, léeg-léeg yooyu day am de.
wallaay ndeysaan. Day am di
Ndeysaan
Ndeysaan.
day am.
ndeysaan.
Yal na yàlla yërëm ñëpp rek
Amin yaa rabbal alamin.
Amiin yaa
te woyofal si seen kaw.
Amin amin amin.
ndeysaan ndeysaan.
Waaw, te àpp sore.
Baye Keeba Gaye xamoon nga ko te mu nekkoon Touba Saloum.
Waaw waaw, ndeysaan,
Ndeysaan, moom tam wàcc na. Waaw, doom jéema woo fan yee passé
dëgg la
Ndeysaan.
bi ma yëgalee ma góor gi seen xarit bi wàcc na.
yàlla.
Waaw, tur bi am na lu may jox.
Waaw,
Baye Keeba Gaye Touba Saloum.
Ndeysaan ndeysaan.
Ndeysaan, doon Touba Saloum la.
Yàlla ko yàlla yërëm,
amin,
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi,
yërëm ñi dem ñëpp.
tabarkàlla.
amiin amiin amiin.
Ci yàlla dem daal mooy beneen affaire la.
Dem dem rek kay buur, dama rek kay roi.
Am na solo. Ñu wallaay reetaan lu wut, xanaa ree daa mënta ñàkk rek ah.
Waaw bilaay, wallaay wallaay
Waaw,
Wallaay.
wax na dëgg.
Aywa oustaz, sëñ Yatma Mbooj nee na li xew léegi nga xamante ne daal moom doy na waar lool. Ñoo xamante ne sëñ bi mën nañoo jël ab kaamil, tudd nañu baax ñoo baax ba ca gën a baax ñëpp sax di teg ci moom ay kàddoog yu demee noonu.
Waaw, moom de moom àdduna naka jekk noonu lay doxe. Am na ñoo xam ne seytaan yi ŋàbb seen làmmiñ àbb ko di ca def la muy def, di ca wax la muy wax. Ndax njaboot nit bu ko amee, xu anfusakum wa ahlikum naaran, bu doxee yu bari mën naa ñàkk.
Wallahi
Bu doxoon nag dañuy am doom rek bàyyee mbedd mi, mbedd mi yar Def ko moom la mu ko bëgg a def.
dëgg la.
Ñenn ñu seytaane jël def leen la bëgg a def. Waaye ku ne war naa mën a def lu ne ba mu des doye del ab kaamil wala di ca jóge ko def yëf.
Allahu akbar.
Bët bu set yàlla wane kéemtaan.
Wallaahi.
Ndax téere bi du téere mag ñi, du téere ndaw ñi, téere sunu boroom la tabaaraka wa taala. Lim ci dëxëñ ci moom rek la ko dëxëñ. Kenn du ci def ay salfaañ nag ba dund rek nu la neex nga génn àdduna la neex, loolu mënul nekk. Sunu borom daf koy toroxal balaa muy génn àdduna. Def ko mbaam xuux mbaag golo mbaag sikóor, maa la ko wax de. Wala mu taal la yow ci sa bopp, nga taal kamil bi mu taal la. Yépp sunu borom mi ngi koy def. Léegi nag sunu borom moo ne moo ko wàcce, moo koy sàmm. Léegi nag kon ku ko bëgg a ruur yaa ngi moom la.
Est-ce que waaw oustaz, xeetu tinkeeku googu xanaa nit kay mën ngaa ñàkk gëm mel ne mbir, waaye loo xam ne lu mu gàtt gàtt nit ñu baree baree ko gëm ci àdduna bi, weddi ko rek doy na gëm la nga gëm, waaye di ko doyee dal publiquement, loolu daa mel ne àdduna bépp waroon a ànd jàpp ci loxol ki koy def.
Ñu ngi koy tàmbali, ñu ngi koy tàmbali.
Waaw.
Parce que bu ñu demee ba léegi France bëgg a bind ci ay kiyam ne loolu léegi délit la, ñu ngi koy bëgg a tàmbali.
Waaw, vraiment.
Parce que xam nañu ne nit ki ko bëgg mu am jàmm nga am jàmm, da nga koy sàmmal lim gëm.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ad-daruriyaat al-xams la ci jiitu mooy sàmmal nit ki lim gëm. Léegi nag nit ñi dañoo def ni loolu liberté d'opinion la. Fekk na du loolu, gën naa xóot loolu.
Dañoo juumoon.
Ndax ki nga xam ne boo ne ab yonentam tudd ci benn baat, moom faatoo ko gënal dund.
Dootoo am jàmm yow.
Parce que wóor na ko ne li nga ko wax ni moom bu faatoo tey lay dem aljana moom.
Billaahi, billaahi. Waaw, dafa mel ne loolu bokk na ci li xaw a xañ jàmm ci àdduna bi.
Moom loolu la gëm.
Boo seetloo àdduna li ñu ciy tuddee ay violence léegi, lenn li ñuy tuddee terrorisme, lenn li ñuy tuddee yu baree bari, loolu daa bokk ci li ko indi.
Waaw, waaw, looloo ko jur.
Ay nit ñuy fayul seen bopp.
Parce que nit koo xam ne ki yow bi nga waxee ci yonentam dara, moom bëggatut a dund,
Déedéet.
bëggatut a dund. Léegi nga rey ko yow, moom mu sant yàlla bu baax ndax daf doon défendre yonent ñu rey ko. Nit bu tollee foofu ci nit, àdduna si dañoo war a xam ne kon loolu ku ko sàmmalu nit, bu aw ay amee kenn jiituwu la ca, kenn jiituwu la ca.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam nga oustaz, gone daan na def dara ak tooñ, waaye juróom jàpp ko duma ko, kam tooñ xolam far sedd.
Waaw,
Damaa yaakaar ne loolu ñañ bokkal am réew wala ñi nga xamante ne sax dañoo bokkut ak ñoom, bokk ak ñoom luñ gëm, ñoo leen waroon a tegi daan ba ñëpp yëg ne lii àdduna da koy bañ. Bu ko defee ñëpp am jàmm, ki samp bantam sax ñu bàyyee kooku bantam.
ñi ngi koy ñi ngi koy ñi ngi koy xami de, ñi ngi koy xami de, ñi ngi koy xami de.
Dëgg la de. Ah, dan ci nii mbaa ci naa rek.
Ci ni bàcc naa rek.
Waaw, ci naa, parce que tamit yëg nañu ñàkk jàmm ci àdduna bi, insécurité, terrorisme, crise mondiale yu bare bare yi nga wax léegi moo ci nekk. Waaw, tooñ nit ñi ci seen xam-xam, tooñ nit ñi ci seen pexe, tooñ nit ñi parce que l'islam mënuñu fexe fexe ba delloo ko ginnaaw.
Mooy sukkuraan.
Loolu saa wu ñu gën di dem nit ñi di gën a bëgg te voilà, te promotion boo ci def pour wane ni da ngay nit ñi dañ koy gën a bañ, keroog lañ gën a bëgg.
Laa ilaaha illa. Biñ koy jéem lay gën a jóg, biñ koy jéem lañ gën a jóg, looloo ko jig.
Voilà. Yàgg naa yaa ngi nettali wër sa sant la xaw ma ñaari cours yu mag yooyee ci kii ba bañ ko bëkkee. Yaakaar naa ni la tuub ngir gëm gëstu ji alxuraan kenn xamul nu mu toll.
Jeex na, jeex na, kenn xamul nu toll. Te itam dañu gën a tuub rek.
Parce que nii waaw ni ñuy présenté l'islam, loolu daf moo jaaduwul. L'islam ak Afrique moom li ñu koy présenté seeni doom yi ci biir dëkk ba bokkul ak li xew.
Ku yeewu rek daal yeewu.
Waaw.
Waaw, mooy sukkuraan.
Ndeysaan.
Xam naa itam day acti daf mel ne léeg-léeg sax ñu wax ko, waaye nit nekkaat ci biir diine ji ba noppi oustaz di dale noonu ci kaw ngëm-ngëmu moroomam. Maanaam benn mën naa doon ca mag ña jiitu woon, mën naa doon ci borom xam-xam yi bind, mën naa doon sax nit ñi nga xamante ne dañoo ne ci tasawuf waaye di dal ci kaw ñeneen ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañoo bokkut ak ñoom position.
Waaw, waaw.
Est-ce que dalante boobu itam bokkut ci li indi?
Ah kay,
Parce que ñun réew mi réew mu jafe la daal, te loolu bokk na ci li ko indi.
moom kay saa boo xasee ne nañ sàmm nit ki gëm-gëmam, kii dafa am kum gëm, nit la, moom la wékk yëppam.
Waaw, waaw.
Boo bëggee jàmm danga ko fay bàyyi. Suñ mbàkk boo fekkoon nit tey mu gëm ak garab, yow nee nañ la gëmoo garab gi, léegi bu fekkee am nga pexem nooy def ba du gëm garab gi, def ko.
Waaw, maanaam na nga ko woo bil xikma, waaye bul saaga lim gëm.
Waaye nag boo saaga garab gi daf lay saaga. Sunu borom da ko xam yonent bi, gis nga yàlla yi ci kaaba gi, mun naa mën ko ay bant lañ, mais yàlla jàmbur lañ nag.
Waaw.
Wallaay wallaay wallaay.
Dëgg la. Wala tasubu allazina yad'una min dunillah.
Jeex na, boo fi saaga bant man mi li ñu saaga.
Waaw, fa yasubullah aduwan bi xayri ilm.
Waaw. C'est
Loolu kuy jàngale diine nag moo ci gën a rawati.
Dëgg la.
Da ngay bàyyi nit ki parce que li mu gëm. Waaye nag koo saaga kilifaam, ku muy saaga sa kilifa.
Ah, kiimaan la,
sa kilifa lay saaga, dëgg la.
Waaw,
kiimaan la.
Moom de oustaz daa
su ko defee léeg-léeg nga wax nit loo xam ne li au lieu nga yokk ko ay bañeel, da nga koy yokk ay soppe. Yow mi ko wax loolu nag nga yokk say bañeel.
yokk say bañal nag ak insécurité kay.
Waaw, les suddu an sabilillahi.
Waaw, dañ lay ba waaw allahu akbar. Oustaz moom kay fi ne nii bari na lu baree bare ngi am nii, dara Lislaam a fay jaar rek. Lii lañuy wax nii, xam yaa ngi Sëñ Tuubaa ko wax mu ni ci dinaa jël ci darajey tubaab yi ak seeni martaba yokki ci lislaam.
Yokk na ci de.
Waaw, ndax tey boo xoolee lii
Dara kenn mënu ci dara dara dara.
ordinateur bii ñu lay jox nii nga am ko tey, yaa ngi ci liggéey, te bu wóoroon ka ka defar lislaam doxul woon, te yëpp a ngi ci.
Mukk. Jeex na tàkk wa shukran.
Kon waaw, yal na yàlla mottali yëpp. Man nag ci côté yaat moom bii sama sëñ Mbàkke amoon naa ci xalaat muy même di wax sax naan wax di tudd baatu saaga ci yonent bi ak yàlla sax jërul sax di nettali sax, da nga leen di defal promotion parce
Amin.
Incha allah,
que ko def léegi gis ko torox la ñuy def léegi.
incha allah.
Waaw, yàlla du morom.
Du xaar suba.
Waaw.
Macha allah, am na solo Oustaz. Teg na ci beneen laaj, waaye laaj bi moom da ko solol mbubb ba xam ne du neex a kii, waaye ma bàyyi fa loolu te ñu wax rek ci lu gën a yaatu. Oustaz, xas nit ci ab juddu, loolu ci lislaam wax?
Ah, kii xas nit ci juddu gënta rafet ki ab juddu. Kaña kuy baayam,
Kañaw daa mel ne kañaa ko jur de,
Kaña
kuy yaayam,
kaña
est-ce que du kaña?
na génn fii ci mbedd mu xool.
ànd ba ñu àndandoo.
Déedéet, kaña mi nga xam ne moom ndey ja kaña la, baay ja kaña la, tantaam kaña la, ah sëram kaña la, frère am ñoom ñëpp kaña lañ. Na génn ci mbedd mi yeddal ko.
Allahu akbar.
Ana lu ko juddu ba jariñ?
Dara.
Sunu borom def ne innaa xalaqnaakum, yéen ñëpp nag, min zakarin wa untha. Ba bàyyi waa ji lan la ci waa ji def?
Ke
Yaayi waa ji lu mu ci def? Ana kan moo def yàlla demande ne ko sa signé monsieur diw, damaa bëgg diw jur ma.
Ndeysaan.
amul.
Kon amul kenn kuy bakkoob juddoom, sëñ Mbàkke, ba juddu ba defal dara. Amul kenn kuy ba xas nit ab juddoom ba xas ko def ko dara.
Dëgg la.
Kaña bàyyi kaña la, yaay kaña la, mu génn ci mbeddam yeddal ko.
Ndeysaan. Te it boo demee dëkk
Jikko jaa baaxul.
Allahu akbar.
sàngam, boo demee dëkk sàngam ba laaj samay maam, di nga xam maay kan. Déet, say maam kay la ñu xam ñoom kam doon, waaye yow lii tax ñu xam yaay kan, say jëf lañ koy xamee. Maanaam yow yaa war a prouver dara rek.
Waaw, jeex na.
Waaye ñu dëgg sax affaire maam nag dafay kii de, lépp dañ ko ciy wékk rek.
Waaw, en tout cas
Am na koo xam ne dañ koy xeeb ci penc mi ba faaw, te kat nee nañ ko sa maam daal moo tax ñu xeeb la. Kii moom même bu doyee de it dañ koy naw parce que sa maam moo tax ñu naw la. Pencum maam la nag.
waa mana daal arab neen du moom.
Waaw.
Ana laysa huwa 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 huwa.
Ndeysaan.
Waaw,
Xam nga sax daanaka booy xoosal loolu yëpp dafa xaw li nga wax
góorgóorlu ba def dara baax na de.
Ak ca baax.
sëñ Mbacke, li nga wax ci ni pencu maam la, yu ci bari trafic d'influence la. Maanaam yaa ngi bëgg a bokk ci darajay menn maam moo xam ne dafa jihaadoon poñe bakkanam wala mu wane ngóor ak njàmbaaram ba marqué empreinte am ci penc mi. Yow fa seenoo def dara nga fa bëgg a bokk ci poqataanam mel na taabu poqataan.
Loolu alxuraan tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yaamaluun.
Ah, allahu akbar.
Wallaay ndeysaan, gis naa ñu am maam yu baax de, waaye ñoom de góorgóorlu nañ ba boo tuddul woon seen maam sax seenu njàmbaar may na leen ñu am jikko yu baax yu ñu leen mën a tagge.
Ah mais la ilaha illallah, ñun ñëpp ci Adama la doon bàyyi ko di comme mooy li nga jëkk a wax rek.
Waaw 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 waaw, c'est important. Waaw, jërëjëf jërëjëf, loolu am na solo oustaz.
Wa shukran.
Barik macha allah.
Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax sëñ Yatma Mbodj te di ko bégee. Ki ci topp dafa leboon aw turam, waaye wut na dàkkantalu boppam sax, muy Mor Xujja. Lu mu wax?
Moo daa ziar rek, moom daa mel ne moom daa indi ay ziar ak i yaakaar yu dëgër nag wax dëgg yàlla ci jotaay bi.
Daa ziar rek, waaw.
Yal na yàlla taxaw te sàmm.
Yal na yàlla mottali.
Waaw, mu ngoog. Ki topp mooy sa doom jooju ci Allemagne, Alhaji Ibrahima Faye. Oustaz Alhaji Ibrahima de, ginnaaw ziar yi mu nuyoo ak cofeel gi moom ci kii bi. Neen daa bëggoon nga ñëw ci temu biig bi, ndax nañ da ngeen ko tàmbale rek forbët mu forbët, waaye daal am na solo daal. Wa quulu li naasi xusnan, nee na daal bëggoon naa nga ñëwal ko ci.
Waaw, jërëjëf. Léeg-léeg day ñu def laaj ci guddi gi, indi ca lool. Bu ñu ko indee ci bëccëg bi mën nañ caa ñàkk indi loola, comme dañuy tan rek.
Waaw
Waaw, moom kay
waaw, noonu lay demee.
Waaye daal
na dem YouTube bindal bi daay rek.
Waaw, moo
Ayca bismillah.
sunu borom ginnaaw def ne waxooloo teg ca linnaasi,
Waaw.
waaw.
mooy kii wax nay xam ne nit lay waxal.
Ndeysaan.
Waxuñ loo ko jullit ku dul jullit, naafiq ku dul naafiq, dañ ko wax nag linnaasi. Naasu nag Oustaz Alioune ñépp la.
Allahu akbar.
Moo tax ba sunu borom yónnee Muusaa ca Firawna, xamal na ko ne bandi la.
Waaw.
Inna Firawna ala fil ardi, ci sikkam la bokk.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Dëgg la.
Wa jaala ahla chia, ci sikkam la bokk. Yastadifu taifa, ci sikkam la bokk. Yusabbihu abnaahum, ci sikkam la bokk.
Ci sikkam la est-ce que
Wa yastaxyi nisaahum, ci sikkam la bokk. Waaye teewul def na ko fa quulaa lahu qawlan layyina.
est-ce que est-ce que tarkal.
Allahu akbar. Laa ilaha illallah. Seet yàlla bari yërmande.
Seetal loolu.
Njàng mu rëy nekk foofu.
Yi nga lim yëpp muy sikkam, amu ci benn bu nopp mën a dégg, ndax bu ci ne crime la.
Muy sikkam. Waaw waaw, mais nag kilifa la.
Kilifa la.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Moo tax penc bi nag il faut ba yenn yi oustaz bala ngeen koy mën am, il faut que l'islam di yar de.
Moo tax xoolal leen naa si xusna,
Xusna.
Waaw, xusnan.
Waaw, wax ju rafet baax na. Olof nee na sarax la sax.
na wax di rafet.
Ndeysaan.
Wa shukran.
Ndeysaan, la ilaha illallah.
Cey.
C'est qulu linnaas xusnan.
Walay ndeysaan, na rafet.
Teg na ca làmmiñ, mun làmmiñ daal daanaka moom.
Waaw, làmmiñ de moom maa ngi woon ci suuratu Najm mi ba sunu borom taggee alayhi salaatu wasalaam, wax ne wa maa yantiqu anil hawa. Léegi nag comme laa yantiqu anil hawa, ku dig njabootam mbaa nga jaboote ku ko jaboote wala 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 wala, ñu ñëpp war nañoo ànd ci yar seen bopp ci wa maa yantiqu anil hawa. Du dëgg?
Wallaahi te
Waaw, yar saw làmmiñ ba nga xam ne afaatu lisaan yëpp da ci mucc. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
macha allah, baarakallah, jërëjëf Ibrahima Faye, sa laaj bi am na solo, relancement bi te am na solo, parce que ñu ko jotul woon dégg démb it mën koo mën a bàyyi xel, xam ni lu tem bi sax mu doon demu gàmmu Tiwaawan gi ren moom la xalifa bi jaar jàppoon ni nañu ko waxtaane, delluwaat nit ñi ci seeni cosaan ak seeni aada, ñu wax nit ñi jàmm, wax lu rafet te noppi.
Macha allah, tabaarakallah tabaarakallah.
Ngoog sama xarit ba lay ca Espagne, Mbàkke moo topp sëñ Fallou lay.
Sëñ Fàllu ñu ngi koy nuyu. Suratul Bayyina Oustaz la ñëw. Nee na ci la bëgg nga andil ko ci ay leeral.
Laaj bi am na solo. Sunu borom day wax ci pénc mi, nee na dafa am ñoo xam ne kafaru.
Kafaru.
Kafaru nag mooy virus bi dafa leen dugg après, mais lu jiitu nekkuñu woon ci kafaru. Waaw, mooy moom la saar wi di bëgg a traité, ndax daa am musiriko kafaru te bokk ci alkitaab ak ñoo xam ne musiriko na lañ.
Tey.
Mu ne bi ñu yónneegul alayhi salaatu wasalaam, liñ mënoon a jege kas néew, biñ ko yónnee mënatuñ ko.
Tey.
Allahu akbar,
Ndax lan? Mënuñu koo muñal mu nekk fi rek, njaboot gi di yokku, di xëy bis bu set mu yokku, loolu lañ ko mënta muñal. Moo tax lam yakun lazina kafaru min ahli kitaab wal musrikiina munfakkiina hatta taatiyahum albayina. Kan mooy ay bayina? Rasulun min allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ñëpp déclaré ko guerre.
allahu akbar. Ba bàyyi na boobu ñëwee rek daal
Ba bay ne bi ñëwee daal indi lim indi, lim indi leer nañ, ñëpp déclaré ko guerre.
doo ko fi waxee. Allahu akbar,
Doo ko fexe, doo ko fi jëfe, sa mbooloo mi di yokkoo, mu ne yokk dëgg.
te dëgg mbaay.
Waaw, kenn la tàmbalee muy moom, mu ñaar la ko Xadija, ñetteel la ko Seydina Ali, nangam nangam, ba fi nekk ni milliard wala 2 milliards yi moom mi ngi taxaw te day yokk nag.
Allahu akbar, macha allah.
Waaw, wa shukran ci laaj mbaam solo bi.
Masha Allah. Am na solo, jërëjëf sëñ Fallou.
Wallaay ndeysaan.
Ki ci topp imaam li mooy Souleymane Diop.
Waaw, Souleymane Diop saa ci Espagne la nekk moom itam, wala boog bitim réew la ne. Du nee na laaj bi laaj doon nag keroog, mais xam naa temps bee taxoon ba dellusiwaatuñ ni muy lax ndax dafa doon lax julli ci gason wala julli ci oto, loolu la doon laaj.
Waaw waaw waaw, bu amoon sa jaade lal ca kaw gason ba de mën caa julli, su ko amut nag ba tey mën naa julli ca kaw gason ba noonu. Gason bi am ñax la rek, am ñax la rek.
Ñax la te laal na suuf.
Bu fekkee gason yi xew léegi la, moom ak sajaada la, bu xam ab tapi la.
Dëgg la, dëgg la. Ah, et puis sax oustaz, bu dee gason bi usine yee ko defar, tapis si jaare bi ngay lal di jullit, usine yee ko defar di ak tapis yeeg dara yeeg yëpp rek.
Waaw, jeex na ma nga. Te itam noonu ko Sadio Mané defee, dugal bii daal di sëpp jëba. Waaw, loolu lu rëy rëy lay def ci àdduna si,
Da moom de bari nañu ko ci roy sax, daa mel ne sujjóotu sukre.
lu rëy rëy lay def ci àdduna si. Waaw, dugal bii ne cëpp jëbi ne sunu borom subhaana rabbil ala, gàcce nga laa ma yow.
Yooxoo, loolu la fay wax.
Ah, lu ñu wax ku sujjóot luy wax.
Allahu akbar. C'est ah dana tax boo ko ñaanaatee mu may la.
Waaw, subhaana rabbil ala, yàlla gàcce nga laa ma yow.
Mais ñi jàpp ne li ñu def noonu am fola nag, est-ce que oustaz di def loo xamante ne l'islam ñi ngi naan dagan naag daganut ba noppi nga di nga cay sant yàlla ba nga ci amee ndam?
Waaw, ah kay, parce que po mu ñu organisé la, moo gën, moo man dëgguñu organisé wut.
Allahu
Waaye taxut ba léegi mu légal, taxut mu dagan, da koo man rek.
Problème bi mooy mi ngi koy def ni nit ñi di ko defee, di ci def luñ dul def.
Waaw, di ci dugal message.
Waaw, di ci def luñ dul def. Léegi su fekkee ne nit ñi am pola muñ organisé ba nga xam ne adduna si yëpp forcé nañ leen ci ñu bokk ci adduna si. Tey fi ne niñ ko organisé moo tax ñu man ne nangami équipe ñooy dem Qatar, tour bu njëkk bi nangamay ñibbi.
Ah, ku jàll nangam lañ lay jox ci xaalis.
Ku dóor kii dóor kee kii kii daje ñoom de niñ ko rabbe sax.
Waaw, 18e de finale, 16e de finale, quart de finale, demi finale ba finale.
Waaw,
Te foofi tollu am luñ la jox. Léegi nag po moomu ñëpp bokk ci. Arabie Saoudite sax day ñëw
qualifié nañu.
qualifié na ren, du dëgg.
Ndeysaan.
Donc ci araam naag dagan na woo moom bu ñu fi ñëwee, comme na po mu ñu organisé la, araam nga moom ku ne xam na ne buñ ko defee nii mu araam, buñ ko defee wut nii mu am luñ ca mën a nangu. Waaye daal li gën a gàtt daal mooy organisé nañ ko ba ni ñu ko organisé. Léegi nag jenn waay bokk ca, su dugalee bii sëpp jëm, ñenn ñi bu ñu dugalee bii dañuy def neneen beneen façon ñoom.
Waaw.
Waaw.
Bu njëkk da ngay summiku sànni si yére, léegi dañ lay teg carton jaune boo summee ko.
Waaw. Waaw, boo sumee ko. Waaw.
Waaw, sujjóot gi moom
Ñenn ñi signalé wane ne seen jabar lañ ko may.
Voilà, ñenn ñi aayoo beeyoo nii lu ne jóg ca.
Ñenn ñi lonka seen baaraam. Waaw, ñenn ñi wane ne bébé bee ko moom ah.
Ah noonu la. Man damay
Ah waaye luy loolu.
Loo ci seen jenn waay def am na lu muy tekki.
Am na ku, waaw, moom kay ku dugal bii rek am na kooku dédicace.
am na ko def.
Waaw,
Xanaa day jege madame de moom.
Ndeysaan, macha allah, loolu am na solo.
ah, ça dépend de. Yàlla na yàlla dimbale.
Amin, barakallah.
Macha allah, macha allah.
Kon nag julli ci gason yi noonu am na fu mu doon wax fa la tey suratul mulki kulu min rizqihi wa ilayhi nushur, loolu laaj nga ñëwal ko ci.
Huwa allazi ja'ala lakum al arda
Zalulan
Zalola.
dalula.
zalulan famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi.
Waaw, borom bi nee na tabaaraka lazi bi yadihil mulk.
Ci jalla jalaaluhu.
Waaw, dafa boole bàkku Mbàkke ak kañu. Kañu mooy ki bëgg, ki defagut bëgg a def, yi muy wax mooy kañu. Bàkku nag mooy ki def lu jafe.
Est-ce que
Jar naa leeral.
Bu nee subhaana bokkut ak bu nee tabaaraka.
bokkut de.
Déedéet, fee day kañu, fii day bàkku.
Ah, cey.
Subhaana mooy kañu.
Subhaana bi mooy bàkku, mooy kañu bi. Déedéet, mooy bàkku bi.
Kañ bàkku wi.
Ma bàkku.
Subhaana la si asra bi abdihi laylan.
Waa def na ko ba pare.
Waaw, suq mi ci balaa barke ji mi ci ñaañ.
Ndeysaan.
Bu dee ci tabaaraka dafa am lu muy bëgg a wax ne dana ko def.
Kon ñaar yooyu bokkut, kañu ak bàkku bokkut.
Déedéet, kañu ak bàkku bokku ci wolof.
Waaw, kañu mooy kuy bëgg a def dara di kañu ni mu ko war a defee.
Voilà, mi ngi mel ni waat ak giñ.
Waaw, bokkut de.
Léegi nag mu sun borom looy bàkku, mu ne huwa allazi ja'ala lakum al arda dhalula, maa leen tàggatal suuf si
Jalla jalaaluhu.
Ce
ba mu nangul leen.
Allah
Léegi nag leen rek laa leen di sant, famshu fii manaakibiha, dox leen ndànk, dox leen ndànk. Fii manaakibiha nag mooy kum neex demal Espagne, kum neex demal Angleterre, kum neex demal Italie, fu ngeen mën di nekk. Wa kulu min rizqi, bu ngeen demee foofa da ngeen mën a am lu ngeen lekk. Waaye nag wa ilayhi nusuur, ku faatu ñibbisi.
Allah
La ilaha illallah.
te
Wa ilayhi nusuur.
foofu mooy terminus bi.
Waaw, déet, fi ne su waa ji dem Italie wala Espagne ak yooyu, dugg avion, client lay doon.
Allahu akbar.
Bu la neexee jël business di lekk kanaan baag, waaye bu fa roog a desee bagage ngay doon booy ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Ca bagage la ngi dugal, doo duñ la wutal place ci biir.
Maa la ko wax de, fret ba lañ fa nga koy jëlee ji, fa ñuy jëlee bagage ya.
Cey.
Ce
Daw yaram a ngi noonu oustaz.
Waaw, mais bu dee mënu fee weesu.
Moom kay xam naa sax da ngaa wax bitim réew, waaye fii sax léeg-léeg nga gis ndeysaan ak kees ca kaw, nit ñi toog ci biir.
Waaw, bu ñëw Dakar client la, waaye bu faatoo bagage rek, ak koo mën a doon bagage rek.
Waaw waaw. Wallaay ku daan jël place naan ci ginnaaw daa xat, ci ginnaaw du ma mën a tàllal samay tànk, tey ñu tëral la ci kaw.
Walaay ndeysaan, walaay walaay.
allahu akbar.
Kër ba ñuy jëli mbokkum soxna Mati Njaay moomu ci yaraax, yàlla na ko yàlla yërëm,
Wallaay wallaay ndeysaan. Amiin yaa rabbal alamin.
Ndeysaan.
dañu ne jeef ci timis gi jot, biñ jullee ba sëlmal, mooy leen fii de neex naa waxe ñaari baat.
Waaw.
Mati Njaay dafa am ku mu gaañu la.
Soxna Mati Njaay mi ci yaraax, waaw lay ndeysaan,
Ndeysaan.
mooy leen fii de neex naa waxe ñaari baat.
Ndeysaan.
Barki démb lañ taxaw fii gàttandu fi Xaaj Moustapha Guèye,
Oh ndeysaan, rahmatullah alayhi.
tey ñu fi gàttandu geneen gone nii.
Man de affaire bi daal moom.
Te ku ci nekk boo ñëw marchandise bagage ngay doon.
Cey cey.
Oto bi ñu jël tug def la ci suuf ba ci avion bi, fa ñuy def valise ak yooyu. Bu ñëw ñu xàjjale valise yi yóbbu jox seeni borom, teg ci tapis bi seeni borom jël. Kees gi nag ñu jël ko jox ko ab oto mu xurxuree ko ba ca fret ba, fa ñu jëlee bagage
La ilaha illallah.
Waaw.
foofu lañ ko yóbbu. Yàlla nu yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbi.
Wala si jaala lakum al-arda zalula famshu fi manakibiha. Foofu itam sëñ Mbàkke, famshu fi manakibiha mooy ki bëgg lum lekk day dox nag, da nga yëngatu nag, da ngay xëy, ndax famshu wakulu man masha akala,
Waaw, waaw, da ngay xëy nag. Waaw. Waaw.
Man ma saa akala.
Wa man lam yamshi laa yakul. Ah oui,
Waaw, xëy baax na de.
Kon gaa yi la ñu pëndu tànk.
Waaw, dëgg
xëy baax na de.
Allahu akbar.
la, moom kay tàmbali day tax a àggale nag.
Wa shukran.
Waaw, tàmbali day tax a àggale. Ndeysaan, lu am solo la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ñaanal ma, ñaanal ma rek, ñaanal ma ma ubbeeku. Ku bëgg a ubbeeku lan lay werd? Waaye yow sëñ bi fasoo yéenee dox, defoo benn effort pour ubbeeku.
Waaw, mu fam, waaw, fam su rek.
Ah, baax na.
Wa shukran.
Lay ndeysaan, baarakallah oustaz, loolu am na solo lool. Kon nag laaju mooy Souleymane Diop boobu. Kon ki topp Mbàkke mooy Aliou Barsa.
Aliou Barsa ñu ngi koy nuyu, dafa daggoon waaye bi mu ñëwaatee oustaz nee na koo xam ne dafa dab imaam ci rukkoo, ndax daa bokk ci julli googa wala déet?
Waaw, bépp kabar boo xam ne, bépp rakka boo xam ne dab nga imaam mu rukkoo jàpp ci oom ya, ca nga bokk.
Ruku
Ndeysaan.
Dugg si jàkk ji seen ñëpp rukkoo, nga rukkoo ñu siggi nga dox dem, ku ko def ñaar naan li nga def mooy lan? Question bi mooy waral ne loolu bañ koo def moo gën.
Dëgg la.
Ngay dox rek ba agsi,
Waaw.
Loo ca fekk
bul ñukki-ñukki, ndax rak julli nga am benn rakka mbaa ñaar mbaa ñett, loo ci am rek yaa ñëpp a bokk julli ga.
Est-ce que
Kon nag yonent bi nee na bu ngeen dem ci julli ga, fa atuha bi sakina wa waqaar, fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu. Wa shukran ci laajam bu am solo boobu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Aliou Barsa ñu ngi koy nuyu di ko masawu baax nag ci dugg yeeg dagg-dagg yi oustaz. Soppe la itam ci jotaay bi, ñu ngi koy ndokkeel. Imaam Ali Aliou Barsa noppi na.
Aliou Barsa noppi na. Ki ci topp Mbàkke mooy kii leboon tur wi Mor Khoudia.
Mor Xuja.
Lu mu wax?
Mor Khoudia oustaz ci wàllu tabia la doon laaj, maanaam léeg-léeg dañuy wax doomu aadama ay biddiwam ak ay rawxaanam. Nee na ba ci wàllu sëy léeg-léeg ñaar di bëggante ñu ne nañ dem ca imaam Mamar Seck mu xoolal leen ndax seeni rawaan ànd naam déet. Muy laaj ba xam loolu nan la ko lislaam gise.
Xanaa yàqu yàqu rek. Nopp ba ne ar dem naan damay seet suñu tabiya, mu ne la yow sawara nga, moom ndox la, mun leen a ànd.
Te dugg nga ba ndoxam la ci loos, dootoo mën a dellu ginnaaw.
Mais oustaz waaw ca loolu kat daa kii lool.
Gis nga nit, waaw, gis nga nit ki yàlla yónni woon daf koo noppal. Azizun alayhi ma anittum, problème yi ngeen am yépp la bëgg a résoudre, dañ koy xaw ma.
Rek la.
Kon bi nit ki gisee na dafa bëgg doomu nogay, ki ngay dem daf la caa taniwut mukk,
Maanaam ki nga ñëw ne ko xoolal ma ko tanewula ci.
daf la caa taniwut. Bu la ci tane woon daf naan 2024 diw mooy falu, kooka du jar muy campagne. Soo faloo la nga doon campagne nga diviser ko par deux, jox ko benn bi, jël benn bi.
Waaw, bu doon xam na xëy bu de looloo gën a noppal.
Am de la ca tege fii lay toog daat ne am na 2 millions yu rot barab sàngam, ak Salim ba demal nga jëli ko bala ko kenn jël.
Waaw, léeg-léeg ñu am. Waaw, ndax fii may waxee yow am na lu ëpp 2 millions yu rot moom, xuma fu mu rot nag.
Maa la ko wax. Am de la ca tege léeg-léeg nga ñëw mu ne la noo tudd, ki lay wax noo tudd dafa xamul xëy bu.
Oustaz, fi nga ko jëlee kawe na de.
Ah, waaye ma sa tur ak turu soxna si.
Très bien, nga woo ko téléphone mu ne allo, waaw kooku noo tudd, nga ne ko Mor Xujja. Non, bu fekkoon xam na da nga koy woote mu ne kooku Mor Xujja la, yaa ngi may woowe Sicap Villa 24 13 B. Léegi lu mu la wax nga xam ne waaye noo tudd Mor Xujja, ñaataat nga am, dangaa nekk ci ngoro.
Mu yéen te moo koy boo laaj, boo xasee laaj moom jartul.
Waaw, mais man de xam naa daal jaaxal na ma oustaz loolu.
Acca
Ndax it loolu day loo xam ne fi mu ne daa mel ne dafa am ay reen ci pénc mi. Surtout xam naa sax nag maire yi, yàlla boo ci am ab maire ak yooyu nga xam ne looy bëgg a dugg rek ñun la ndax xool nga ko ba xam.
waaw waaw.
Maanaam bu dee soxna si léegi oustaz wàllu soxna.
Léegi nag waaw waaw
Wàllu soxna ànd googu de, maanaam loolu damaa gis ñoom ay calcul la ñuy def, tur wi ñu xool adat ko génnee chiffres yi wane ne sawara la, yow ndox nga, te ndox bu ñëwee ci sawara da koy fay.
waaw. Bu bis boo féexee ñëwal ma jàngal la ko.
Lan calcul yi?
Calcul yooyu boo féexee ñëwal ma jàngal la ko.
Ah, léegi kay oustaz, léegi ku calcul ba noppi nag.
C'est-à-dire
Waaw, boo calculer ba noppi xam nga dafa am ñoo xamante ne am na ñoo xam oustaz dañoo am soxna rek fay, maanaam ñoom aw sawara lañ woon wut tàkkoon commerce bi tàmbulee dox, affaire bi giim mu fay.
waaw mooy loolu.
Léegi nag loolu itam dañ koy ignorer totalement.
Xam nga déedéet déedéet, xam nga soxna moom da ngay takk waaye foog ngeen tàqali ko. Sawaahun kii daa faatu wala kii faatu wala tasante am, mais fokk tàqali ko am.
Mais liggéey bi ba maanaam nga takk ko conteneur bee ñu téye ko place bi fii, maanaam njaay ma tawte, maanaam yooyu noonu, terrain bi nga doon jaay lambu loolu itam ah.
Mu nga mu waaw jotewut dara ak sëy bi. Alayhi salaatu salaam daa wax ne bu leen seeti kenn, seeti leen ki bind kookee ngeen di seeti. Jullil ñaar rakk ne yàlla yaa xaw man aw xaw ma, yaa am kàttan aw ma kàttan. Su kay ni mi muy bëgg a dugg Su gënee ci man tey ëllëg yàlla na jàppandi. Bëgguñu dàqal ma ko ci indi leneen. Dem defi.
Mais oustaz nag li ngay
Man nag yaakaar naa foofu la mafhum bi nekk nag. Bu gënee ñoddil ma, bu gënul dàqal ma.
Waaw.
Xam nga daanaa dégg nit ki ba jigéen boo dugg ci jigéen na nga ko seetlu, na nga listixaar lu xool ba xam seen kii dëpp na am déet. Xëy na comme ni nga ko dàqee nii, xëy na foofu la fi mooy li nga wax ni mafhum bi foofu rek la nekk. Seet ba xam dina yombam déet man daal.
seet ba xam lan. Déet, moom daa wax ne yow yaay ñaanal sa bopp, waxut seet kay.
Voilà.
Yow da ngaa wax yàlla ne ko tànnal ma.
Yow yaa naan yàlla tànnal ma.
Kii nag day ñëw ci man ne ma tànnal ma, nga xam ne man maa koy tànnal, xoolal ko ne ko ànd leen wala bu leen ànd.
Léegi nag loolu la ñuy tere, ndax fukki sa yu fi am ci penc mi nii booy seet ñu lay génne.
Waaw, mais oustaz itam bu yàq suñu liggéey nag.
Yaa kan?
Ah waa, ay li yéwén nag oustaz nag, lii nag ah lii nag am na ñoo xam ne nag ci la ñuy joob oustaz, ci la seen gañ pee nekk.
Yaa kan? Ba ah,
Te pourtant ñi ngi gis nag, ñi ngi.
ñàkk jabar de moo gën ñàkk diine,
Allahumma salli ala muhammadin.
ñàkk jëkkër moo gën ñàkk diine.
Est-ce que
Ah way, wa man ataa kaahinan fa saddaqahu faqad kafara bimaa
Non, duma ci débat.
est-ce que te kat oustaz boo taalee télé beeg internet bi daanaka looloo ko fees dell léegi.
unzila ala Muhammad. Waaw,
Maanaam seetkat yi, gisaanekat yi, maaman yi, nangam ànd na, nangam àndut, loolu moo ko fees dell.
loolu fi ne dafa war na am ministre boo xam ne bi yooyu daf ci am yoo xam ne kenn war di ko def ci penc. Gis nga mbirum jabar, penc mum bari kenn mënta fexe ba yëf yi développé, parce que sunu borom moo leen déclaré guerre.
Waaw, dëgg dëgg. Vraiment loolu oustaz moom loolu yàgg nga ko wax sax. Xam nga kii ni mën na dara daal, dañ lay woo nga ñëw nga wane preuve.
Waaw waaw
Boo mënee ñuy wut ñu intégré la, boo mënee ñu
Dëgg la.
ah, yomb na de.
tere la.
Waaw.
Waaye ki gis rajo yi
Keroog ba alayhi salaatu salaam jógee Màkka ñëw Madina de doon fa gan, dafa bokk ci yim rek la. Ana ñuy mocc ñoo ngi nii, mocc leen ma dégg.
nga wili wili jaani.
Ana ñuy faj, faj leen ma gis. Lépp la rek la. Ca la àgg ca soxna sañ na ko woon diw mii day xarfal gone yu jigéen yi, mu woolu ko moom it ba lépp rek la jaar ci yoon.
Oui.
Allahu akbar.
Waaye suñ mbàkk bu fekkee dañ ko bàyyi mu pëccëxoo ko bëgg xaalis dugg.
Ah moom kay ki moo taxit, ah moo taxit.
Wallaay wallaay. Mais nag wàllu sëyit oustaz, baatin loolu itam baatin amut, maanaam nga xam ne man de maa ngi ci ñàkk ànd geeg ànd gi ba léegi rek.
Waaw, ci baatin.
Waaw, xool geeg yooyu baatin itam loolu nga xam ne.
Codé ko rek, codé ko rek, xam nga comme ni ko waxee,
Waaw, ñu wax ni ah
Waaw,
codé ko rek.
ah ma bàyyi mu sedd.
Waaw, baal mu seet comme
gis nga sëñ Mbàkke,
Waaw oustaz ka daan naawul picc yi tey.
te oustaz
aha, yàlla nañ gën a naaw. Gis nga mbirum bëgg ak nopp,
Waaw. Ndeysaan.
bu ñu ci dugalee nit en tant que nit, lam cay xajamal moo ëpp lam cay defar.
Wallahi.
Man de sax daanaa def bu may def yu mel noonu. Oto bi mu dugg laa feu rouge ma yegg mu tàkk rouge, bu dee ñaar ba ñett ma wàññeeku.
Ah bon.
Waaye bu tàkkee ñetti vert moom ma am yaakaar. Kooku nag samay xel calcul bopp la rek.
Ah waaw,
Maanaam booy ngoro ji fa ruus bi tàkk ruus. Ah fa moom day ruus ak a wert rek.
Waaw nga
en tout cas saa boo demee ci loo xam ne da nga koo def fë la, bu la taxee dëpp rek shirk dugg na.
ah waaw, boo nettal yem ci moom rouge mooy wàññikul. Ah
Ah oui, ah oui,
yéeme na kon fu nit di mucc nag.
Est-ce que
mu yéen ki tax nit mucc dafa yónni ci ñun koo xam ne ki def ne def leen lii mu leen jàngal,
waaw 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 ndeysaan. Te nag oustaz Mbaye, li ci am solo fi mu ne, li oustaz di wax nii lépp nag, lu mel ne lu metti metti, lim ñuy digal moo gën a yomb.
laaj noppalu nag. Waaw
C'est-à-dire ay diggante gi tas yoo xam ne boo ko indiwaatee ci logique ak logique, waa ji naan la seeni wërsëg àndut itam moom, xam nga loolu itam ñaar ñu dobante bay dagg di wadd, léegi nit
waaw
Waaw, naan kon loolu moom du
taxaw ci diggante bi rek ne ko seeni wërsëg àndut wala jigu la, bàyyi ko.
waaw.
loolu dadul wax bu jub sax.
Te sax sëñ Mbàkke, waaw góor, jazakumullahu xayran. Su fekkee daf ne seen wërsëg yi àndul, moom ndax mën naa fexe ba wërsëg yi ànd?
Waaw waaw, léeg-léeg mu amit.
Ak pourquoi seen wërsëg yi di ànd sax? Yow mii góor yaa war a yor kii, yoral ko léppam, nga bëgg wërsëgam ànd ak sa wërsëg yow.
Waaw. Non, xanaa kay mu jig la ba li nga koy yore yomb lañ bëgg a wax rek. Xam nga am na jigéen ñoo xam oustaz nag tubaarkàlla da nga leen di takk rek kër gi kii nag.
Jigéen juñ yar moom ku ko yor mu jig la.
Kon bu ma la déggee, maanaam kii def tolloole boobu daa waroon xool bu reewee wala jikko yu bon, mun la borom jikko yu bon yi te reew matut jabar.
Waaw kay, waaw kay,
Bu dee góor gu amut jom nanguwut a xëy, ñu ne ko kii matut jëkkër.
jeex na. Sëñ Mbàkke, léeg-léeg gis ko xam ne ki day jàpp ne daf doon am xaalis, may nañ ko jabar, mu gis ne amatul xaalis.
Waaw.
Waaw, waratut am xaalis ni mu ko daan amee, parce que boobu yow dong sa la woon. Léegi nag dangaa yor sukkay na. Waaye léegi la nga doon am yow dong la woon, bokk nga ko kenn kay, wax dëgg yàlla war naa xaw wàññi ko tuuti peut-être.
Man kay dama xanaa rek kañ nga ni ngay commerçant takk soxna si ba am juróom-benn weer nga daanu, oto ba yàqu.
Waaw waaw waaw, gën a la téye.
Ñu gi ah
Waaw
Tey.
mooy rek.
Mooy rek.
Parce que
Ah baax na kon nag bu Mbàkke yamal fa bala moo dàqal picc yi.
Ah. Waaw, ba ca moom kay baax na. Xam naa léegi ñu jéem a xool nu ñu koy gën a organiser rek.
Waaw,
góore waay
Waa bay ñaan ci ñaanin wi dagan, parce que itam
organisé, waaw. Waaw,
kay
looloot oustaz da nga koy wax nag pour bañ a tëj buntu bi complètement.
wa
am na ñaan wu dangal daal.
Ne waaw, waaye nag ay li si xaaral maak xoolal maak wërsëg yi ànd naag sama yaay nee na seen suñu wërsëg yi àndut, wala sama yaay nee na suñu wërsëg yi àndut, nañ bàyyi loolu.
loolu yonent la ci yonent ba jàngale daal moom
Alayhi salaam.
Ndeysaan,
rek tabarkalla doy na sëkk.
Ndeysaan, ndeysaan, wallaay wax nga dëgg.
baax aja.
Sa mbokk mi oustaz Biram Puy bu ITV mi ngi lay nuyu, di nuyu oustaz Alioune Mbaye.
Waaw
Nee na fi ngeen taxaw baax na, am na solo lool.
Ndeysaan,
Ñu ngi nuyu oustaz Tayib.
Oustaz Birame jërëjëf, ñu ngi leen
ça c'est bien,
Ok,
di nuyu baax a baax cay seetaan seen tafsir
macha Allah. Ndeysaan, macha Allah,
macha allah.
tabarkalla.
Ayca, wallaay ndeysaan.
tafsir bu am solo la ñuy def. Jërëjëf Oustaz Birame Pouye, jërëjëf Oustaz Taïb Socé Mbacke. Cheikh Tidiane Diatta foog la séeréer.
Waaw, mi xesim naanum may wax
Aywa, moom de kaa gar rek doo ñëw rek nuyoo.
ñëw da ngaa bëgg ay logg-loggal.
Daa ñëw rek kaa gar si naa in.
Aywa, kaa garlan iyo.
Waaye mais laaj laam cee dara.
Ah
Waaw, laaju dara.
Laajul dara.
waaw, man de boo juumee du ma la mën a corriger, waaye yaakaar naa jubut ci man de. Ayca, laajut dara, bismillah.
Laaju dara.
Ndeysaan,
Ka ca topp mooy sa doom jëla ca déedéet Gawaj.
gawaj.
Baye Gawaj.
Waaw,
Baye Gawaj, ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm. Ibrahima Wade ca Gawaj, Wadeen Gawaj ak urul ay ni yi ak laaj yu tegginu yi muy laaj.
ndeysaan.
Oustaz Baye Ibrahima Wade day mi ngi laaj fële ci sourate Mariama fi sunu borom subhaanahu wa taala ci aaya 21 su ma juumul ci yaa abati yu tegaloo yi. Mu ne iz qaala li abihi yaa abati lima taabudu maa laa yasmau wala yubsir.
42.
Waaw, 40 wala moo la maa laa yasmau wala yubsir wala yughni anka shay'an yaa abati inni qad jaani min al-ilmi maa lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ila axiri.
Waaw jërëjëf. Sunu borom daa yónni woon yonent bu tudd Ibrahim, mu jàmbaare lool, mën a wax ak penc mi, mën a wax ak baayam, mën a wax ak ñu bari.
Est-ce que
Alayhi salaatu salaam bi alxuraan wàcc, sunu borom ne ko am naa jënn jàmbaar ñuy wax Ibrahima, bëgg naa nga tudd ko.
Ndeysaan.
Na ko sa gaa yi dégg nañ ko xam, na ko sahaaba yi dégg, na ko taabi'un yi dégg, asalafu saalih nañ ko dégg ba dunay tukki.
wallaay ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Kon nag waskur fil kitaab bi, na turam ñëw ci liste bi,
Allahu akbar. Cey cey,
na turam ñëw ci liste bi ñu ñi ma baaxle.
Ñi ma baax le
Waaw, am naa ay bandi mais am naa ñu baax.
dugal ko ci. Ndeysaan, cey,
moo jaboot.
Mu ne ko kon nag liste bi ñi ma baaxle na ci Ibrahima bokk.
Ndeysaan, est-ce que
ndeysaan.
Mu ne ko naa la wax nag li tax mu bëgg nga boole ko ci.
Allahu akbar,
Jëluma ko rek na la moo doon jëlal yëpp, déedéet. Innahu kaana siddiqan nabiyya, ku dëggu la woon moom Ibrahima,
allahu akbar, allahu akbar.
ay ndeysaan.
ku dëggu la woon. Moo tax ma tànn ko boole ko ci anbiyaaw ya.
Ndeysaan,
Danaa la wax li tax may la ku dëggu la woon. Dafa waxoon baay ja ko baay ja, yaa abati lima taabudu maa laa yasma.
ndeysaan.
Allah, question pertinente.
Waaw baay, lu tax ngay jaamu lu dul dégg,
Allahu akbar.
du gis te mënu laa fegal dara, du xiif du mar du rafle, ni yënga ci kër gi rek di la yokk ay dépense.
La ilaha illallah.
Lu tax ngay jaamu loolu?
Cey bi question.
Waaw, xam nga di xëy di togg soom bi ndékki ndékkil xiram
Billahi.
def ca suukar, yàqu sa suukar.
Aha kay, di ko toggal ku la defalu dara, ku joxewul dépasse.
Allahu akbar.
Waxuma la ne yënga ci biir kër gi rek ngay togg di ko yëg.
Billahi, ñoom koy xalaatuñ nag.
Gars yi rek vraiment kenn xamul lan la nag. Nit daal moom
Waaw, xam nga léeg-léeg nit nga gis mu am ci këram am xar mu weex tàll, nee na xarum benn melo la, kon mooy gàllaaju kër gi. Waaw, duñ ko dibi dibi.
Duñ ko ah déet, galaaju kër gi la ñuy dibi, xarum sarax.
afra
Waaw, déet,
Xar yooyu oustaz kenn du ko rey di.
mooy tolluwaay bii nii nag,
Man de oustaz mi xanaa nag.
mooy tolluwaay bii nag.
Ay ca ah xalaas.
xabaaru xarum séeréer.
Xarum séeréer leneen la, mais xar mi da ngaa wut benn affaire bàyyi ko ci kër gi, ne ko nag moom mooy
Waaw waaw, xar mu weex nga bàyyi ko ci kër, loolu day am, day am.
Galaaju kër gi
gàllaaju kër gi.
Waaw, am tuur la.
loolu lislaam waxu ko fenn.
Moom lay wax ni
Waaw, moom lay wax de. Lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yuxni anka shay'a.
waaw, xar moomu su fekkee mooy gàllaaj gi, na fexe ba bu fi benn oto këpp, na fexe ba bu kenn dee ci kër gi, na fexe ba bu kenn tas ci kër gi, na fexe bu kenn xuloo ci kër gi, bu kenn xiif ci kër gi, mbaa ngay mar mbaa ngay rafle.
Allahu akbar,
Laa yuxni anka min al ashya.
Wallaay wallaay.
allahu
Benn de, yaa abati qad jaa'anii min al-ilmi maa lam ya'tika, bàyyi maa la raw,
Loolu jafee wax. Bàyyi maa la raw.
Mu ne bàyyi maa la raw.
Waaw waaw
Gis nga maa bàyyi maa la raw nag, bu dee ci làmmiñ wi dafa métti, mais bu dee ci jëf nag, nit mën naa jëf ba bàyyi yëg ni kii ko raw.
waaw. Dëgg la, te itam bari na doom yoo xam ne wax dëgg yàlla fi jamono toll ñoo raw baay.
Ñoo raw seen baay.
Waaw, ñoo la gën a xam àdduna, gën laa xam fii fi toll.
Waaye nag bàyyi maa la raw, bàyyi maa la raw, c'est très difficile.
Waaw.
Moom kay oustaz mos nañ ko wax fii.
Ci liñ tudde raw.
Waaw
Ci li nga raw.
Waaw waaw.
Xam nga ci li nga doon wax ni ci wàllu médecine sa doom mën na la cee raw.
waaw,
Ci wàllu mécanicien sa doom mën na la cee raw, mais diine ji moom waaw jamono boo ci waxee ni sa baay papa ni nga julee nangam nangam.
ñu defe ne waru la ca mën raw. Donc dee su ko wax, ay jëf lay doon. Bàyyi maa la raw ci jamono ji nga raw ko ci diine, dee su ko wax, ay jëf lay doon.
Waaw, kon jigéen ñi xam dañoo xam ne ñoom ñoo xaw a tane seen jëkkër ci wàllu jàmm.
Ba tey ay jëf lay doon rek.
Am na nooy waxee sa jëkkër.
Day am noo koy defee rek.
Day am très bien, day am noo koy defee rek.
Façon la, façon la.
Waaw, mu ne ko fattabi'ni ahdika siratan sawiya, topp mooma teg la ci yoon wi.
Cay.
Allahu akbar, allahu akbar.
Yaa abati laa ta'budi shaytaan inna shaytaana kaana lirrahmani asiya. Bàyyi bul topp seytaane, ndax seytaane dafa féttéerlu lànkal borom bi tabaaraka wa taala.
Ndeysaan.
Ndeysaan, kii baayam lay waar.
Bàyyam lay waar. Ñenn ñi nee nañ mooy bàyyi ja ko jur, ñenn ñi ne mooy Azara, baay ja ko yar.
Cay.
Yaa abati inni axaafu an yamassaka azabun min arrahman fa takuna li shaytaan waliya.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Mooy bu quatrième bi.
Ndeysaan.
Bàyyi man de tiit naa yoon wi nga jaar boo ko wàccut nga dugg ci kàmb.
Est-ce que ndeysaan ndeysaan
La ilaha illallah. Wax naa ne
Xaala bàjji ko araxibun anta an alihati
muy.
ndeysaan.
yaa Ibrahim.
Waaw, baayam mer na nag, yaramam tàng na nag.
Ba très bien.
Discours bee ngi sensé.
Bàyyam mer na. La in lam tantay la arjumannaka
Ay.
wahjurni maliya, génnal kër gi.
Allahu akbar.
Comme ku baax la, mu ne ko salaamun aleyka.
Ndeysaan.
Loolu la waxaat bàyyi ji,
Ndeysaan.
salaamun aleyka sa astaghfiru laka rabbi.
Ibrahima yaru.
Sunu borom ne ko déet, bu ci dugg nag ci loolu, foofu moom sama affaire
Waaw.
Waaw.
Lu mu wax noonu ba yàlla naan ko bu ci dugg.
danaa la jéggalul yàlla.
Waaw, mais lii sañu ko.
Mu ne ko bu ci dugg, na sa baay na ma jéggalu moom.
Sañ te jéggulul baayam.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Ay sëñ Mbàkke, xam nga fi léegi dama wax nga ne sunu borom mer na.
Waaw
Wax léegi
waaw
léegi kay kon kay déedéet, comme communication bi
Baay baa mer. Waaw.
waaw.
réponse mer la war a doon.
Ah, moo tax yàlla ne ko maandu ci ba maak moom. Comme yow da nga koo complexe sa baay la nga koy ngay dawal yërmande naan jéggulu baal ma seere ko. Est-ce que ci alxuraan.
Ci.
Waaw, réponse yi noonu lay toll, mooy communication bi.
Ndeysaan.
Waaw, sa astaghfiru laka rabbi.
Tey.
Ah, mu ne ko nag bul dugg ci yooyu. Moo tax ba mu ne yonent bi royal ma Ibrahima, def na ko illa qawla Ibrahima. Wax jooju mu noonu day jéggalu baayam, bu ko ca toppandoo de.
Allahu akbar.
Bu fi dugg ci jéggulul ay yooyu. Wallaay wallaay, macha
Wa
Macha allah.
allah macha allah.
shukran ci laaj ba am solo bi.
Baarakallah.
Ibrahima Wade fi mu génn baaxaat na,
Alxuraan neex gawaj. Naa gawaj ci moom gawaj.
Munu fee weesu.
Gawaj non, gawaj champion la.
baax na, jàmbaar la de. Waaw, non, temps yi maa ko teg ci axe, dama koy cotiser.
Ah.
Jërëjëf Père Ibra.
Ndeysaan.
Est-ce que jërëjëf Amath, ñu koy ziar baax a baax.
Ayca.
Keneen ki topp nu mu tudd Mbàkke dafa lépp tur bi de.
Mor Xuja.
Waaw.
Moom itam daa leb aw turam oustaz, waaye ci miiraas lay wax.
Waaw
Nee na daal xam-xam la boo xamante ne ndeysaan léeg-léeg mu dégg ngeen kii ci, waaye bëgg na ngeen gën cee kii.
waaw, kii fi yàlla yónni woon
Alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
daf ne xam-xam bi ngeen di njëkk a ñàkk mooy xam-xamu miiraas.
Ndeysaan. Te
Ci xam-xam yi njëkk a ñàkk,
ndeysaan.
ñooy da ngeen dem ba jëmmi jamono ngeen am masala miiraas, dem ba ci la ma xam baakol te du sotti.
Est-ce que wallaay ndeysaan.
Allahu akbar. Yàgg nañ ci de.
Da ngeen dem ba jamono kuy séddale ngeen di am, waaye du ngeen am ko miiraas.
Dëgg la.
Ñaata kër ñoo ne ñum kenn laalu ko.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Am na ko sax léeg-léeg du bokk ci miraas mi, amul cër, waaye comme mooy frère ki faatu day jàpp ne mooy sañ-sañ bi.
Waaw. Waaw, di diriger rek nag.
Te nag wa taakuluuna turaasa aklan lamma
Allahu akbar. Wallahi wallahi wallahi.
wa tuhibbuuna al maala hubban jamma, lu ca tege baax na rek.
Kalla kalla.
Kàllaa mooy baax na rek.
Waaw, fii
Ah waaw.
Fii loolu la fi tekki.
La ilaha illallah.
kon xam-xam boobu léeg-léeg ñun ñi nga xam ne yàlla ñu nattu, léeg-léeg ñu ne kaay def ko, nga dem fa xam ne fii day 8 at ak nii mënuñ ko def.
La ilaha illallah.
Waaw, miraas kay yi ci gàkk ak yi ci laxasu bari na ci miraas.
Waaw, Te nag sunu borom daf koo def, defal ko boppam, defal koy garde-fou ci tàmbali bi, defal ko ci fin bi, jox nit ñi. Nga xam ne fi ne suñ Mbàkke mën ngaa toog ci miraas doo fa am 45 minutes, lépp jaar ci yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Allah la ilaha illa.
Cey wallaay.
Waaye kenn opposition bu bëgg a jàpp ne moom nii la koy defee, kee taxaw fële, kër gi duñ ko fi jaayee, wala kër gi nañ ko wanteer, wala kër gi maa ko moom, man la ko mayoon, cooli na ko.
Dëgg la. Dëgg la. Fi mu ne oustaz, daa mel ne polygamie sax, li tax ñu bari ragal ko wala bañ ko, jafe-jafe yooyu looloo bokk ci inconvénient polygamie yi.
Non, non, non.
Ah, daa mel ne ñi nga xam ne kenn këram la ak i doomam mën naa bañ leen di ñoltu ñoltu di ñaare.
Léeg-léeg mu nekk sëñ Mbàkke problème bi moom léeg-léeg mu nekk kenn këram mu gën a lëj fuuf ki am ñetti jabar.
Déet waay. Ah, kon kay.
En tout cas li ci laxasu bari na lool.
Boo ci demee demati ci doo xam ci yooyu.
Tuuti tuuti est-ce que
Ndeysaan.
Waaw, moo tax tabarkàlla.
Seet.
yow mi mos naa la jox miraas moo xamante ni góor gi mu génn àdduna juróomi doom la fi bàyyi ak benn doom bu jigéen.
Waaw waaw,
Laaluñu ko, laaluñu ko ba taaw ba gaañu, bàyyi fi doom ju jigéen ak frère am yooyu ak sëram boobu.
ndeysaan,
Kooku dem ba ka toppat ñoom gaañu, bàyyiwul jabar, bàyyiwul doom.
ndeysaan, seetal loolu. Waaw,
Ka ci toppaat ba gaañu, bàyyi benn doom bu jigéen bu ndaw ak sër boobu ak kii. Léegi benn sër boobu moo fa des.
seetal loolu.
Léegi ca wala ca baay ba
Ñu war a tàmbalee ca baay ja miraas ko, mu naa saxa ko, mu naa saxawaat ko, mu naa saxawaat ko ba ñëw ci kii. Loolu day gën di lëj rek.
day gën di lëj kay. Te dafa mel ne dañ dem ba xaw a ragal ne ku ci laal sax daanaka wax wàccu liggéey. Ah, te booba nag day daal dugg ci cadre bokkaale.
En tout cas xam-xam la boo xam ne bii noonu ko professeur Diouf ci Bargny defee.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, bind na ci téere bu am solo
Waaja Diouf, Assane Diouf xamoon.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
ci crise bi nekk ci wàllu bàyyi alal rek mën a ñum rek. Te suñ Mbàkke ki faatu dañ ne sang leen ko, sang leen ko, jullee leen ko, denc leen ko, miiras leen ko.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Ñu defal ko ñeent yëpp bàyyi benn bi. Wax naa barki dem ñoo ko doon defal.
Jëmale bu kenn xamul.
Waaw, wax naa barki dem ñoo ko doon defal. Ne leen fi nekk nii su fekkoon góor gi daa faatu, ñu sang ko, sang ko, jullee des imaam lànk, ngeen am problème.
Dëgg la, dëgg la.
Allahu akbar.
Bu yoon jullee woon ba noppi denc lànk, ñu ne duñ ko denc, nañ ko bàyyi ci air bi, ngeen am problème.
Ngeen am problème, dëgg la.
Léegi nag pourquoi ñu ne def leen ko lii ba ne miiras leen ko, ñun toog rek jëmale ilaa jëlin. Léeg-léeg kenn faatu, léeg-léeg kenn faatu,
Dëgg la. Ñi te ñi ko moom la ñi waroon a doon muy gën a lëj rek.
te ñi ko war na doon la muy gën a lëj rek. Léeg-léeg miraas mi ne kàkk, gone yi amuñ lu ñu faye, seen yaay amuñ lu mu faye lu yaas, amuñ lu ñu demee feneen, te seen xaalisu pap mi ngi fi ñum.
Wallaay wallaay, ba kër gi commencé fàq kay, commencé daanu. Kër gi commencé.
Yal na yàlla dimbale. Wa shukran moo xuja ci sa laaj ba am solo boobu.
Yàlla amin amin.
Macha allah, am na solo, jërëjëf, ñu ngi koy ndokkeel.
Macha allah.
Imaam li ki ci topp mooy sëñ Aliou Fall.
Waaw, sëñ Alioune Fall, sunu mbokk mu oustaz Alioune Fall day ndeysaan, sunu xarit la, ku baax la. Dafa dugg nag doon feddale kóllëre ak mottali mu ni kóllëre ak ngoro, maanaam goro sa kër, sa ki nga fasante kóllëre ak sa goro ak sa tool, nee na doo fa gëj.
Baax na. Waaw, loolu de moom wala ko daan wax. Ñett yooyu de gëj fa mën naa tax nga fekk fa yoo fa xam ne boo fa gëj doon doo ko fa fekk.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Danaa lay wax ne la ku gëj sa këri goro sub sëri ci rëy
Mu ngoog. Ah, tarkal, kon jarul gëj.
Dëgg la.
mooy shukran.
Est-ce que
Jërëjëf soxna sëñ Mbacke. Ki topp mooy soxna Xadi.
ndeysaan ñu ngi koy nuyu oustaz, moom daa ñëw ci laaj bu ama am solo boo xam ne léeg-léeg soxna yi toll fa ak ñenn ci gaa yi.
Ndeysaan
Nee na daal léeg-léeg itam jigéen toll foo xam ne oustaz day bëgg borom kër lool, waaye xëy na mu mel ne daa làqu wala ni muy dundee wala yu demee noonu.
ndeysaan.
Am na nag ay réseau ci réseaux sociaux yi oustaz yoo xam ne ay application la ak ay ñoo xam ne entreprise lañ ko def, nga xam dañuy créer ay rencontre, di créer ay xamante pour mën faa wut jëkkër. Muy laaj ba xam jigéen mën naa defi pexe pour wuti jëkkër ba ci façon yooyu.
Waaw, sunu borom dinaa am lu mu aaye woon jigéen ñi, mooy tabarujal jaahiliya.
Tabaru jël jaahili.
Yéen sañu leen ko defee ni ko ceddo yi defee. Kon nag ñoom ñooy seet ñoom nuñ koy defee ba mu wuteeg ni ko ceddo yi defee. Wala tabarraj na tabarujal jaahiliya. Kon terewul tabaruj, mais tabarujal jaahiliya lay tere.
Ndeysaan, est-ce que
Léegi tabarujal jaahiliya moo xam ndax dañ koy def benn groupe ñëpp bëgg caa su mboxloo, su boobaa ne ko jaahiliya def lañ ko bëgg a defee, te noonu su boobaa du sotti.
ndeysaan, est-ce que
Waaw, léegi nag kon ñoom ñooy seet léegi ban formation la ñuy am ba ñu defal leen formation boo xam du nekk tabarujal jaahiliya, xëy na mu nekk tabarujal beneen.
ndeysaan. Léeg-léeg am koo xamante ne yàlla defal na ko tawféex jépp oustaz ba mu des boroom kër, waaye mënta dem wuti ko te it yombut ñu wut si ko ci moom lu ciy pexe.
Waaw, li ci pexe de mooy xanaa ñu delluwaat ci ginnaaw tuuti paa yi nga xam ne ñoo yor jànq jooju, ñu yëg ne jigéen wutal boppam jëfe yombut, wutal ko mooy yomb.
Yombut, yombut de. Yombut moom.
Omar ibn Xattaab jàngale na ko, dafa xëy rekk ne doom ji bala ñoo ngoon jot da nga am borom kër, te da dem ci Abubakar Sadiq ne ko kaay may la ko, mu ne mukk.
Ndeysaan.
Mu dem ci keneen mu ne mukk, mu dem ci keneen mu ne mukk.
Ca
Alayhi salaatu salaam ndekete moom waxoon na ci ne man di kii xam naa nangam nangam.
Ndeysaan.
Bi mu wooyee Omar ne ko may ma sa doom ji, Abubakar ne ko kàddu gi laa déggoon te bëgguma weer sëñ bi.
Te Abubakar moo yaru.
Cey, allahu akbar.
Waaw, Omar ne ko loonu rawee rek ci foofu la nekk.
Wallaay wallaay, am na solo de.
Parce que boo xool aussi dafa mel ne ci kilifteef day daal di dellusiwaat nag. Xam nga tam kilifa mën na jàpp ci loxo doomam ñooñu Mbàkke si la sama doom ji dénk naa la ko. Xam nga tamit mën naa la ko defal ci sama doom. Mbaa nga yow mi nga defal ko ci sa doom mbaa nangam nangam. Yooyu dafa ay kilifa laaxukaay la woon boo xam ni am na lu mu doon, mais bi ñu demee ba dégage sa kilifa tamit jafe-jafe dafa commencé am.
Jeex na tàkk.
Waaw, dëgg la. Léegi nag oustaz, dafa mel ne itam seetaan met da cee bari, nga xam ne jigéen dana toll ci sëy, waaye ay nijaayam ak yëpp amagoo jëkkër rek lañ koy wax. Yow de amagoo jëkkër, xanaa da ngay dàqe ay xarit tamit noonu. Góor it dana toll ci am soxna, ñu war koo lijjanti, waaye boo moytuwul ñëpp dañ koy xool rek, ñi ko war a lijjanti sax ñoo koy gën a seetaan far.
Booba nag nit moo daan wax Sëriñ Mbàkke denc nga am, mu ne déedéet, mu ne kaay ma may la diw mii, defal la ci war yëpp yët la.
Waaw.
Loolu moo xewoon bu njëkk. Léegi nag bi ñu ko bàyyee kenn ku ne di xaar, booy xaar lu lay xaar, xaar bi day yàgg.
Yow dama ko bëgg a defal, yow mi dama ko bëgg a defal.
Ndax dama la ko bëgg a defal. Ah, am na ñu ma ko defal de.
Da ngaa bëgg. Da ngaa bëgg rek waxal. Yow kay boo bëggee kay da nga naan defal ma rek, loolu kay bul ci am looy ragal.
Déet, déet,
Say soxnaa ngi lay dégg nga naan rek moo ko bëgg a defal.
déet,
Non, man oustaz mi ngay saraxe laay bañ. Oustaz mi ngay def nagu sarax wi.
Man la ko bëgg a féetale.
Waaw, yow kay kuulal oustaz ma lijjanti loolu. Oustaz du nagu sarax wi, boo bëggee waxal,
déet, déet, waxuma,
Dama am sama
boo bëggul ñu jàll.
déet, déet, waxuma, dama ne ndax dama ko bëgg rek, man kay waxuma la.
waa ji, dama am sama benn xarit Mamour Diouf, loolu lay wax.
Waaw Mamour, waaw.
Man daal da ngay jóge Dakar rek may ma kenn indi, dégg nga?
Ay way sam
Ma ne ko baax na ba ñu àgg ci.
Mamour de bu bëgg lu yomb, maa ngi koy nuyu Diouf.
Ma ne ko bañ àgg ci.
Nan nga àggale bii.
Waaye ay ca àggaleen bay
Alioune Touré dafa wax ni baytu Sëñ Tuubaa bi def ci jaawartu.
ci waaw.
Waaw, ilayya qaada lahu ma lam yakun wala yakun abadan li mumkini.
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo de, waxi mag nag la.
Ndeysaan.
Laaj bi am na solo lool, waxi mag la.
Dëgg la.
Suñu waajur, suñ maam jële ca Sokone, Xaaj Ahmed Dem,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
ba muy gëstu di def tafsiram ba, nee na bi mu àggee ci bayit wii taxaw na ci diir.
Ndeysaan, di ko xoolaat.
Waaw, ba mu yàgg mu ne mën naa nekk.
Ndeysaan.
Waaw,
Allahu akbar, mag ñoo baax.
Ndeysaan.
di yow nay rëy ni
Ndeysaan.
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 ilayya xaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini.
Li moom kini ndeysaan.
Waaw, yàlla may na ma loo xam ne mosu koo may kenn te du ko may keneen.
Est-ce que la ilaha illallah.
Waaw, léegi nag ca jawit zakka yi mooy ginnaaw li nga ma may mayoo ko kenn, wutal ma ñu ko lekk, ñëpp sukk ci ndab li.
Barke Rasulullah.
Yow saa itam am nga fay dégg de.
Ndeysaan.
Jawi sa kaay yi mooy wutal ma, may nga ma loo mayul kenn, jox ma ñu ko lekk.
Waaw, mu ngoog jawit zakka yi nga noonu.
Masha Allah.
Waaw, daa mel Assane nga yëglu.
Moustapha Mbaye moo ci topp, indiwut ab laaj, dafa
Waaw, acca.
Abla beneen waa ji topp dama wax ne li ma gën a bëgg, dama bëgg daal lu ma gën a delloo ci sama borom subhaanahu wa taala.
mel ne ay siyaar la indi ak ay nuyoo.
Waaw, loolu mooy du'ful iman. Lii delloo nit ci boromam nag mooy xaritoog ñim jàpp ne ñi ngi ci boromam, di leen fréquenté, di leen jege, di jàngal xuraan te jàng xam-xamu diine. Oustaz Alioune, suba cëgee looy indi?
Incha allah maa ngi ci yonent yàlla Moussa ba léegi ci Xadir ak ñooñu. Bu 22h30 jotee dinaa ànd ak Aliou Ndiaye ak Imam Mor Seck mi ngi doon woote léegi di la nuyu.
Xaaji Mbàkke, yow suba cëgee looy indi?
Boo noppee ci tafsir bi dinaa ànd ak waa daara ji ci xamtu.
Ci xamtu incha allah. Noonu ñoo ngi suuratu naj mi, noo ngi ci ay 5 jàpp 6. Summa dana fata dalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa.
Macha allah.
Wa shukran mbokk yi, kon jotaay baa ngi noonu. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, jégalu sëriñ Seeg soxna yi, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.